Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di seetu bi les après-midi. Nii lay demee, très chers téléspectateurs, les fidèles téléspectateurs et internautes de la Télévision Futurs Médias. Comme vous le savez, cette télé, elle est bien digitale, ce qui fait que lépp loo xamante ne da nga koy seetaan sa biir kër, bu la neexee tu es connecté via les plateformes yi nga xamante ne dañ fay diffuser ak sa téléphone wala même sa ordinateur, nga mun ñu seetaan en direct. Yéen mi safo les programmes de la Télévision Futurs Médias, comme je l'ai dit tantôt, comme niñ koy defee saa su ne rek, 16 heures dañuy ñëw fas yéene ànd ak yéen, bunge leen, histoire de vous donner de la bonne humeur et de vous accompagner afin que vous puissiez passer un agréable après-midi. C'est notre sport favori, vous donner du plaisir et du bonheur, vous les fidèles téléspectateurs et internautes, comme je l'ai dit tantôt. Ba tax na aujourd'hui nous allons mêler l'utile à l'agréable. Et oui, nous allons faire des quiz yoo xamante ne dinañ leen ko poser, ndax comme ni ma koy waxee, sunu émission bi tey duñ ci wéet, dinañ am ñenn ñoo xamante ne ñoom ñoo ñu dooleel, ndax yàgg naa dégg ñu ne peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg yee, te mbaggu émission bi wala ndeyu émission bi du kenn ku dul Onga. Onga xam ngeen ko nag, mbokku téléspectateurs yi, nee naa leen moom mooy saf-safal bi nga xamante ne moo mujjee génn, mujjee juddu, gën a saf, gën a neex. Te li ma ci gën a neex nag mooy dafa jóg juste pour accompagner les belles dames, maanaam yaay yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci waañ bi, ngir safal li nga xamante ne moom moo di seen loxo. Donte loxo yaay yëpp saf na ba pare, waaye dafa am ñam maxtaan boo xamante ne nit yi dañ koy wut ci togg ba boo lekkee rek nga jékki saay nañ ah tàqamti ko boobu dañ koy wër. Ba tax na looloo tax ñu indil leen nag li nga xamante ne moom moo di Onga. Mu am nag ñetti façon, comme ni ma leen ko waxee woon ci début émission bi. Bi ñu njëkk tudd rek moom mooy Onga tablette. Onga tablette nag li ko tax a jóg, mbokk téléspectateurs yi, mooy ndawal, mooy jën ak lépp loo xamante ne da nga koy togg. Boo ko ci tucculee tuuti rek di nga sentir li nga xamante ne moom moo di saveur ci neexaay boo xamante ne kenn dootu ko naa tablette yi. Ba tax na aussi bu la neexee nga jël bi nga xamante ne nag moom moo di poulet bi, moom ngeen di gis noonu ci sama pegg. Poulet bi nag moom li ci neex ànd nag ginaar bien sûr. Yàlla boo togg sa ceebu ginaar bu xonq, bu weex, bu mu ci munti doon, boo ko ci defee supp ginaar, waaw, baax na ci mag ñi. Léeg-léeg nga gis ñu ko ah duñ ko bëgg, waaye ak a baax ci mag wala ñi nga xamante ne sax dañu sàllu wér di yeeg yooyu, ndax ñoom dañuy bëgg loo xamante ne dafay oyof te yolom. Kon baax na ci même. Mais bu la neexee aussi, même quand tu prépares lépp loo xamante ne day jëm ci wàllu wàjj, que ce soit ginaar, que ce soit ndawal, ndawal bu mu ci munti doon, boo ko ci defee tamit dina ko agrémenter tuuti. Donc maa ngi leen di ko digal. Waaye man bi ngeen xamante ne moom laa gën a bëgg, mbokk téléspectateurs yi nag, moom moo di Onga crevette. Et oui, tout ce qui est fruits de mer, c'est mon sport favori, rawatina nag bu ñu toggee ci paella sénégalais. Yéen nag xam ngeen paella sénégalais mooy ceebu keccax bi nga xamante ne tubaar fakal la, day neex loolu. Waaye léeg-léeg nga jël lépp loo xamante ne day doxantoo ci biir géej gi rek nga sànni ko ci biir xeetu ceebu keccax boobu. Bëgg naa ko, waaye boo ko sàppaleeg Onga crevette bi dootoo ko defati, ndax li nga xamante ne moom ngay wut ci neteex neex neex rek ci li nga xamante ne moom moo di togg rek moom ngay gis nii. Donc léeg-léeg nga togg aussi sa ceebu jënu jaga bu weex wala bu xonq, bu mu ci munti doon, ak lépp loo xamante ne moom moo di ay grillades yu jëm ci wàllu jën, boo ko utiliser rek di nga ci gis sa bopp. Ba tax na tout à l'heure je vais poser des questions, moo tax ma naan leen l'utile à l'agréable. La première chose rek dama leen laaj ndax xam ngeen Onga. Donc xam ngeen Onga. Onga nag nee naa leen moom mooy saf-safal bi mujjee juddu, gën a saf, gën a neex. Moytu leen du ci ñàkk. Ci kanam mun naa leen poser question naan leen lan mooy Onga. Képp koo xamante ne trouvé na la bonne réponse en direct ci li nga xamante ne moom moo di sunu ay plateforme, bu ma neexee sax ma ne Facebook en direct, yow du ñàkk dinaa la defal teranga, ndax panier yii ngeen di gis nag ci lii kaw sama coffret yi le, yooyu ay panier la yoo xamante ne pour jox leen ko teranga. Dama leen di joxaat nag naan leen que Onga fépp foo munta dem rek mun nga ko fa fekk ci boutique yi fépp ci Sénégal, fa laa yem. Waaye jàppale ne daal bu ci kanamee à tout moment mun naa leen poser ay questions. Li may def, dinaa leen screen. Bu ma leen screené nag, xool ci question bi may posé, ku ci trouver réponse rek dinaa defanteeg yow li nga xamante ne moom moo di baax baax wala teranga. Ndax ku min Télévision Futurs Médias xam ne moom mooy télé bi nga xamante ne moo gën a social ci réew mi, ndax lépp loo xamante ne day bëggal ay téléspectateur am moom da koy def, day maye xaalis, di maye paas, waaye léeg-léeg aussi mu may la xeetu bagage yi nga xamante ne yow jeeg ji da nga koy soxla ci sa waañ. Te li ci gën a neex, Onga rek nekku ci. Bu la neexee nga fekk ci ay thé, bu la neexee nga fekk ci meew wala sax ay yenn kudd yoo xamante ne di nga ko soxla, histoire de D'emménager ta cuisine et de faciliter aussi tes préparations. Alors li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, tout de suite je vais choisir un son avec mon réalisateur favori. Kooku nag moom moo di Haj Malick, machallah. Donc xam ngeen Haj Malick, le meilleur, le gentleman, comme ni ma koy waxee tout le temps. Donc moom tey moom nañu nar a àndal mu choisir benn son rek jox ñu ko. Mais son boobu nag dama koy may déjà ay sama ay collègues. Ki ma koy njëkk may déjà moom moo di Bijou Ndiaye. Xam ngeen ni hier c'était son anniversaire, on n'a pas eu l'occasion d'y aller, waaye defal nañ ko nag benn anniversaire surprise. Donc moom nañuy may ce son en lui souhaitant tout le bonheur du monde. Waaye keneen ki ma koy may, très cher téléspectateur et fidèle internaute, xam naa di ngeen ko dégg, waaye mi ngi bokk Télévision Futurs Médias, du kenn ku dul waay lii Corombaar Ndiaye. Alors Thiorombar, très chers téléspectateurs, tenez-vous bien, le bon Dieu l'a gratifié d'une belle petite princesse, machallah, may na ko doom bu jigéen, tey mooy tudd bi tubaar fakàlla. Xam naa ni tonton Serigne Mbacke Ndiaye xol baa nga sedd, ndax moom daa bëgg doom, kon rawatina sët lan nañ ko wax, di ko ñaanal nag moom itam yàlla na doomam joo dudd te barkeel, sama rakk xol boobu di Corombaar Ndiaye. On lui souhaite tout le bonheur du monde, longue vie à elle, longue vie au bébé. Tout de suite na may leen Dior Mbaye mi nga xamante ne moom mooy guy gi, ndax ñun ay guy nañ, rawatina nag Télévision Futurs Médias. Na ca dal guy gi tout de suite.
Waaw waaw, yeah, Dior Mbaye. Yàlla dogal lu ma def mu dem fañee di tële ñële di jéem ma saf ci seen xol ba dakkaleem ngeen di ma sànni kër ak i jéem. Buur Yàlla dogal lu ma dal mu dem, yow saxaar bu tekkee ku ca lang dem. Xoolal sëñ Fallou ma wis xorom ba ma ñeme, sëñ Fallou ma wis xorom ma yeme. Picc tàcc guy guy yëgul, picc kës kës si guy yëgul, picc naaw ni fër guy yëgul. Hey, picc tàcc guy guy yëgul, picc kës kës si guy yëgul, picc naaw ni fër guy yëgul. Yënga ni guy gi yëgul la, bu dee da ngay jëmb te yëgul la. Yow xoolal ma ngay suur yëgul la, guy gu mag gi yëgul la. Ma ne dindi sax la nga defoon na ca gën, Yàlla noppi na. Doomu jàmbur ku ko yàq danga ko jurul, ku ne xam na ki la man danga ko dul nangu. Yàlla def na li ko soob dem ba noppi na. Ma ne garab gu ndaw boo ko mënta roose bàyyi ko mu dund. Bul jéema buddi, bul buddi lu xamoo fu reen ba sax. Dandal sore di ko xool daluwe moo lay musal. Xanaa xamoo ni am na ñoo xam ne kenn du leen laal. Ci tàcc guy guy yëgul, ci kës kës si guy yëgul, ci naaw ni fër guy yëgul. Hey, ci tàcc guy guy yëgul, ci kës kës si guy yëgul, ci naaw ni fër guy yëgul. Yënga ni guy gi yëgul la, bu dee da ngay jëmb te yëgul la. Yow xoolal ma ngay suur yëgul la, guy gu mag gi yëgul la. Boo amee ñaanu waajur looy ragal kon doxalal. Am naa ñaanu waajur lu may ragal nañ doxal. L'hôpital.
Suma yeeg bi loo sa doom ni mu nay feelu la yaaruwee fii yow la mama ni nga yare sa doom ji rafet na. Masuma wax ba mu mer, suma waxee mu naan ma yaay sama but yu yaa tey wame yow gure yow yaay son ci me maa ngi doog a siib ne sama baby ci yow lay roy. Sama goro sa doom dama ko nopp, sama goro sa doom dama ko nopp, mala wali yo goro sa doom dama ko nopp, goro sa doom dama ko nopp, mala wali yo goro dama ko nopp, sama goro sa doom dama ko nopp, sama goro sa doom dama ko nopp. Amuma xaalis ndeysaan, mais teewul daf may defal li ma bëgg ay waay. Moom dafa saf sama jumbola, dafa saf sama jumbola, sama jumbola yee yee yee. Sama goro sa doom dama ko nopp, sama goro sa doom dama ko nopp, mala wali yo goro sa doom dama ko nopp, goro sa doom dama ko nopp, mala wali yo goro dama ko nopp, sama goro sa doom dama ko nopp, sama goro sa doom dama ko nopp. Kenn dem fen, laisse-les parler, ñoom duñu dem fen, wax rek lañ xam. Man aw ma temps, duma leen sóoraale, xaalis moo may woo, duma rate appelam. Lu ma songu daan ko, sama yaay booy daf ma ñaana may jàpp seen xol yi di ko boyal. Lu soyoon ci oto bi may dawal, xoolal bu ma kenn sonal, na ku ne lijjanti paana may ñu dundu salaam. Man jommal naa samay noon ndax su ma jikko du ma baale. Man pare naa, bëri naa jom lool, dëkkuma doo jumba defaat ko. Man pare naa, bëri naa jom lool, dëkkuma doo jumba defaat ko. Su ma jekkoo du ma baale, dëkkuma doo jumba defaat ko. Laisse-les parler, laisse-les parler, laisse-les parler, laisse-les parler. Su ma jekkoo du ma baale, dëkkuma doo jumba defaat ko. Man pare naa, bëri naa jom lool, dëkkuma doo jumba defaat ko. Su ma jekkoo du ma baale, dëkkuma doo jumba defaat ko. Man pare naa, bëri naa jom lool, dëkkuma doo jumba defaat ko. E ma ne yàllaay buur, yéen mënu leen daan sama nguur. Dama lekk ba suur, on boxe pas dans la même cour. E duma leen may tuur, su ma fële yéen ñëpp ay tuur. Damay sañ selu neex, xeeñ parfum bu cher, romb leen seen xol yi di kuur. Loo may jaay fulo, ma jëndee ko pétron. E yow kula, est-ce que bëgg nit force la? Dundaloo ma, defaloo ma dara kon kula. Man jommal naa samay noon ndax su ma jikko du ma baale. Man pare naa, bëri naa jom lool, dëkkuma doo jumba defaat ko. Man pare naa, bëri naa jom lool, dëkkuma doo jumba defaat ko. Su ma jekkoo du ma baale, dëkkuma doo jumba defaat ko. Laisse-les parler, laisse-les parler, laisse-les parler, laisse-les parler. Su ma jekkoo du ma baale, dëkkuma doo jumba defaat ko. Man pare naa, bëri naa jom lool, dëkkuma doo jumba defaat ko. Su ma jekkoo du ma baale, dëkkuma doo jumba defaat ko. Man pare naa, bëri naa jom lool, dëkkuma doo jumba defaat. Topp fii di risque la, pour nga def ko foog nga am fit. Risque la, pour nga def ko foog nga am fit.
Vraiment félicité, à encourager. Boo déglu bu baax li nga xamante ne moom moo di parole yi, moom nee na lu mu songu daan ko. En tout cas moom nañ ko yéene tey, parce que li ñuy wax rek, mbokku téléspectateurs yi, bu ma juumulee, normalement à partir de 17 heures war na jot sax, dina tàmbali li nga xamante ne moom moo di ce grand zénith qu'il a tant préparé durant des mois, moom mii nga xamante ne moom moo di Sidi Diop. Pour rappel, di leen di fàttali que c'est un musicien intellectuel boo xamante ne il ne vient pas d'une famille de musiciens. Amul kenn koo xamante ne rek day woy ci Famille xam naa la don boo xamante ne sunu borom da ko may ba tax na fi mu ne nii mun nañ ne il fait partie des numéro 2 de la jeunesse ci wàllu chanson, ndax li nga xamante ne moom moo di ñiy jël relève bi moom, je pense que fexe na ba ñu ràññee ko ci. Kon nag moom itam Sidi Diop, à travers ma voix, on te souhaite vraiment beaucoup de courage. Gis ngeen ni démb ils sont bien arrivés, artistes yu bare quitté nañ fi nga xamante ne moom moo di Sénégal pour accompagner ko. Donc bonne chance à toi fiston, yal na la Yàlla may ndam, ndax ku ci nekk rek luy sumb da nga bëgg daan ko ci nu mu waree. Naka noonu ba tey, mbokku téléspectateurs yi, yéen ñi toog en direct de seen télé di ñu seetaan, vous êtes en direct de cette belle émission qui est Seetu bi les après-midi. Nii lay demee rek, fas yéene ànd ak yéen. Waaye comme ni ma leen di ko waxee rek, c'est une émission boo xamante ne dama ci ànd ak nag ak ay artistes yoo xamante ne dinañ leen présenter tout bientôt. Waaye balaa artistes yi nag, dafa am ñenn ñoo xamante ne ñoom ñoo ma dooleel ci émission bi, ba tax na wax naa leen depuis sànq ci ndorteel bi am na ay réponses yu bare yoo xamante ne jox naa leen ko. Waaye bëgg naa daal ngeen defal ma ay cœur, cœur yoo xamante ne dina joxe ay couleur u onga, ndax wax naa leen onga moom mooy safal bi nga xamante ne moo mujjee génn, mujjee juddu, waaye gën a saf, gën a neex, te day jàppale jigéen ñi ci seen biir yi waañ. Ba tax na am na ñetti xeet, fa laay yem. Ñetti xeet yooyu may laajte, bu fekkee xam ngeen ko, vous pouvez me donner des réponses. Gis ngeen en direct là, j'ai mon téléphone, maa ngi leen di seetaan en direct. Gis ngeen message yaa ngi nii di jàll. Donc dinaa def ay screen, bu ma screené kenn koo xamante ne am na une bonne réponse, macha Allah, di ngeen gis ni que dinaa la dugal fi nga xamante ne rek moom moo di en direct, ba pare jox la li nga xamante ne moom moo di sa cadeau. Gis ngeen waa lii tamit war na mën a lëndëm ni tam. Voilà, gis ngeen ni lii moo neex, billaay ñoo mun ñoo ëpp doole. Ndeysaan, réalisateur yi dañ lay defal yu graaw, ngay feeñ ci télé bi, di feeñ ci téléphone yi. Loolu moo lay wan ni que c'est une télé digitale. Waaye nag képp koo xamante ne bëgg na rek, macha Allah, moom itam dinañ ko dugal, jox ko li nga xamante ne moom moo di teraangam. Donc je suis en train de voir plein de cœurs, ku mel ni Samba Ndiaye nee na: "Salut à l'équipe de Seetu bi, je vous regarde depuis Saint-Louis." Merci Saint-Louis. Xam ngeen ni nag ndeysaan moom mooy dëkku ñëpp, képp koo xamante ne doomu Ndar nga rek yaa ngi fa. Ba tax na ñi ngi lay big up, di la jox sa wàccuwaay. Ñi ngi nuyu naka noonu Madonna, Madonna kii un peu sama turandoo la, ndax j'aime bien quand on m'appelle Madone ou Madonna, donc c'est la même chose. Mokhtar Senghor, notre fidèle internaute qui nous regarde durant toutes les émissions, on t'adore. Nee na mi ngi laajte Awa Gaye, xam naa elle doit être en chemin, parce que xam ngeen ne Awa Gaye balaa muy ñëw day taajal champion. Donc bu ko taajalee ba pare ba defal ko ataaya ci lay ñëw. Kon ñi ngi koy xaar. Seydou Diakhaté, merci. Diop Fatou, merci. Maguette Ndiaye, merci de rester fidèle, c'est très bien. Regardez, mais quand même j'ai envie de donner ces beaux cadeaux. Moo tax vraiment les quiz que je pose, nee naa leen onga moom mooy safal bi mujjee xew, gën a saf, gën a neex. Mais ñaata xeetu onga ngeen xam? Bu fekkee vous allez me donner les réponses, incha Allah bu ma gisee réponse bi, tablette bi ngeen di gis, macha Allah, yéen laa ko nar a may en direct. J'en profite aussi pour regarder tous les téléspectateurs qui nous regardent. Tey damay dem ba fi nga xamante ne moom moo di Kaolack, ndax nee naa leen bu ñu nee bàjjen, bàjjen ay baay. Kon nag bu ma neexee dugg ca Kaolack, dem ci sama ëttu kër boobu nga xamante ne moom moo di sama bàjjen banaa taal, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, suuf sedd kawam. Di fa nuyu ki nga xamante ne mun naa ne moom moo di Xalif Vieux Mbaye, maa ngi lay big up, di la jox sa wàccuwaay. Fàttewu ma Omar Mbaye, Omar Mbaye sama bosu bopp, Mbidu sama bosu bopp. Waaye am naa ci kenn nag koo xamante ne sama bosu bopp la, wax dëgg fa Yàlla. Kooku nag moom moo di Malick Mbaye, un chéri Marietou, moom itam ni ngi koy big up bu baax a baax, un monsieur qui fait un excellent travail au niveau de la douane, ñi ngi koy big up moom itam. Waaye ku ne nag ay cousin lim ay cousine, donc ñoom Nene Mbaye, ñoom Jami, ah donc toute la famille, mesdames, soxna yi fay sëy ci kër ga. Nuyoo bi dama koy teg ci loxo ki nga xamante ne rek moom moo di Bana Diaw ca quartier Saara Jugaare. Donc képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo ca Kaolack, mi ngi noonu, sa nuyoo mi ngi noonu, ma jox ko nag waa Kaolack gépp, ndax li ngi naan kulim da ngay juum. Tout de suite ma mayaat leen beneen vidéo. Ñoom Pabas, sama jabar jooju maa ngi koy nuyu, madame Pabas, waaye Pabas ci boppam sama doom la, mun naa ko wax, maa ngi koy big up ak ñoom Ulay, ku lim da ngay juum, wax naa leen ko. Mais tout de suite dama leen di tegaatal benn vidéo pour ngeen préparer, partager, parce que nee naa leen tey on va faire un spectacle hors norme. Liñ doon tàmm def ngeen di ko gis, duñ ko def. Tey dinañ ñëw ci benn beat boo xamante ne afro Ay waay, afro acoustique boo xamante ne day soft down. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen tàmm di dem ci ay restaurant wala da ngeen di dem tàmm ci ay bërëb yoo xamante ne da ngeen di déglu ay son yu graaw, yu soft, neex yooyu, tey moom laa leen di indil en direct. Toog leen seen kër, yaatal seen ay fauteuil, pousse ko, toog en famille. Mettez même, s'il vous plaît, une petite boisson à côté de l'eau, ngeen def seen ay glaçons, ngeen dund bu baax a baax. Ndax gis ngeen tey sama décor, j'ai invité un grand artiste là-bas le tudd, qui s'est reconverti ci wàllu musique, waaye parce que faut savoir, il est resté dans la musique, mais avant c'était un rappeur. Yooyu yëpp du ñàkk dinaa ko ci delloowaat, waaye dinañ leen tegal tey ay beat yu doy waar, mu ànd ak équipe am. Ah, maa ngi gis ay bassiste fii, maa ngi gis kora, marimba bi ma tàmm gis, gisuma ko fi, maa ngi gis percu, xool leen bagage yi may gis. Waaye li ci gën a neex nag, baatu jigéen ba ca biir, ndax bu ma gisoon orchestre bi mu am yëpp te gisuma ci jigéen, damay mer. Waaye ñoom tamit, wax dëgg fa Yàlla, fonk nañ jigéen ba boole nañ ko ci. Elle aussi moom moo ñu nar a awul. Donc tout de suite, juste un son, le temps de se permettre, de les permettre de bien s'installer rek, ñu tijji. Ndax yàgg naa dégg di ñu ne autorail bu jibee day corné. Balaa ñoom ñuy corné, dama leen di may ñu def les petits accords. Yéen ngeen seetaan benn vidéo, bu ñu ñëwee rek ñoom ñu yëkkati ci kaw, ñu xool Laba lan la ñuy proposer tey en direct sur la Télévision Futurs Médias.
Awulama ɲɔgɔnnalu tɛ kunba Fati jelimuso Fati, Fati duwawu ni barika Fati jelimuso sarama awulama ɲɔgɔnnalu tɛ kunba Oya bɛ kɛ Fati ɲamɛ la fɔbali bɛ fɔ Fati ɲamɛ ma. Je m'en fous, je m'en moque, ne ta ye daga ye. O man bali jatigi ɲuman sɔrɔli la, o man bali kanubagalu kɛra ne fɛ. Jɔn ko Ala, jɔn bɛ ni na ɲa.
Yi Djiby Dramé mu woy nag lu am solo, mooy ki nga xamante ne njëkk juddu njëkk a baax, kooku moom moo di taaw. Moom itam képp koo xamante ne taaw nga rek, ñi ngi lay sargal. Jean au passage, sama xel dem na ci Youssou Ba jigéen, moom itam njëkk juddu njëkk a baax, tubaar fakàlla. Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér, moom mi nga xamante ne dafa tijji télé bi, def ko télé boo xamante ne rek benn artiste munu ci am sens interdit. Kon nag ku ci nekk war na ci mën a gis boppam, rawatina rek ces internautes ou bien sax ces Sénégalais qui nous regardent, parce que comme ni nga ko waxee, dañuy duppee télé bi le seetu Sénégal, rawatina rek émission bi nga xamante ne moom moo di seetu bi. Ñu gisoon ki nga xamante ne aussi moom moo di Soxo Bébé, vous l'avez vu, machallah, moom itam elle a reçu des millions de vues ci way bi nga xamante ne sunu consoeur wala sax sœur bi jógee fi nga xamante ne moom moo di Mali woy ko, moom itam yëngal réew mi ba tax na sax ci biir YouTube, je me rappelle, elle a même reçu un cadeau tellement que dafa recevoir ay milliers milliers de vues. Ñoom itam ñu leen di sargal bu baax a baax. Donc à tous nos confrères maliens, nous vous souhaitons vraiment une très bonne journée, benn après-midi bu agréable avec les programmes de la Télévision Futurs Médias, car nous savons comme en Gambie, vous nous suivez. Donc merci de rester fidèles. Mali, j'en profite pour saluer ma petite sœur Maoulay Diaw, kooku tam ñi ngi koy big up bu baax a baax, sans oublier son mari, le grand commerçant. Ñi ngi leen di big up bu baax a baax. Léegi li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, tout de suite, sans plus tarder, dama leen di tegal nag un spot de Momo Dia, parce que xam ngeen ni Momo en ce moment lépp lu jëm ci wàllu live en ce moment, je pense que moom moo nekk number one, ndax gis ngeen ni fépp fu mu jëm ci ay COP 21, fu mu ci munti doon day fees dell, ba tax na il est demandé de partout. Ma tegal leen spotam pour ñu mën a xam exactement fan lay produire ci week-end bi. Waaye bu ñu ñëwee nag ñu defaat live en direct, ndax nee naa leen Laba bi ma leen indil moom itamit ay soirée yu amul fenn lay tëgg, ba tax na sax la plupart ay salles fermées lay def. Waaye en tout cas di ngeen ci xam dara, ndax li nga xamante ne moom moo di staffam, équipe am ñëw nañu en direct. Vous allez voir que tey dinañ leen defal folk acoustique, noonu nañ koy tuddee, ñu yëngal fii, et vous les mélomanes, vous allez être contents aujourd'hui. Let's go.
C'est une grande figure artistique dans la musique sénégalaise. Un jeune qui monte avec une communauté grandissante, des événements dans des salles archi-combles avec guichet fermé. Moo xew de. Actuellement, il ne cesse d'émerveiller son accablant public avec des shows à couper le souffle. Ñu ne Momo Dieng, Holding Events Présente Tukki Lounge, yendu biir Saly ak kan? Ñu ne Momo Dieng ak Ndobin Groove. Ñan ngeen jagleel bis bi? Ñu ne ma monsieur le maire de Saly Ousmane Gueye, monsieur le maire de Mbour Cheikh Issa Sall, monsieur le maire de Malicounda Maguette Sène, monsieur le maire de Ngaparou Mamadou May, monsieur le maire de Somone Salifou Diouf, Papi Gueye, homme politique Kaolack, parrain d'honneur, Serigne Diop Saly, Maguette Boy, chef impôt et domaine de Mbour, Général Diop, fils de Dame Diop, Matar Saliou MSD, Général Istanbul, Saliou Samb, président conseil départemental de Mbour, Diaw Imo, Ousmane Mbodj Noreyni, Medoune Diop, Omar Bass, Pape Ndiaye Teranga Istanbul, Gilles Fashion, Djibina, Moustapha Lo, Sadibou Daba, Monsieur Ben Kane, Papa Gueye, First Beauty, Lavabel Samas, Fatou Dia, Ndone Diaw, Soda Diagne, Ngan Bakhoum, Diatou Dadji, Dia Family. Kañ la? Ñu ne le samedi 29 juin à partir de 17h. Waaw, 17h mu fees dal. Entrée unique 10 000 francs. Table sous réservation au 77 489 42 86 ou 78 016 66 24 77 129 17 52. Toki Lounge déroule le tapis rouge pour accueillir l'artiste du moment. Kay waa Saly, yéen a appauvant wan leen waa Sénégal ni kenn gënu leen bëgg Momo.
Et voilà, vous l'avez vu, wax naa leen ki nga xamante ne moom moo di Momo Dieng, borom saf na ba saf, saf na ba noppi, du moins en ce moment. Moom itam moom moom fan. Waaye comme vous le savez, très chers téléspectateurs, du ma wéet ci émission bi. Wax naa leen tout le temps, je suis accompagnée de la fidèle et pétillante Awa Gueye, notre consoeur, hein. Donc je m'associe à elle aussi pour ñu profiter souhaiter un happy birthday à Bijou Ndiaye, notre bijou national, la maman des enfants. Hi sweetie, nice to see you once again.
Hi,
I like your color.
Thank
You get a nice color, the white
Thank you.
Color, White color.
White color. It's the summer, you know.
It's summer. That's loolu laa doon wër. Non, il faut nga jox ma ay cours anglais.
Mais comme d'habitude, damay wax ne chaque samedi, soit nga ñëw nekk bag of diamond, des fois nga nekk 24 carat.
Black
By tey xam nga la laa gis tey? A bag full of rose flower. Tey moom ci noir, rose and it's love. Mi ngi noonu. Lu ñuy def rek mooy saa yu nekk dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Bu ñu ñëwee ànd ak yéen ci li nga xamante ni mooy samedi, ñëw ànd ak yéen ngeen deseeru. Kon dañ si sant Yàlla bu baax a baax. Mbégte la, Mado, toogaat ak yow. Waaye surtout ma fekk nga invité ñi nga xamante ni ay jeunes lañu. Boo seetloo samay biir wax, depuis bi ñu amee président jeune bu bees, dama ne jeunes yi ñun ñoo moom réew mi, ñoo moom addina bi, because the youngsters are the future generations, they're the future rather for every nation. Kon boog artistes yi nii, macha Allah, Mado, ni ñuy def rek noonu la, parce que Youssou dafa xàlli yoon bi. Nee na artistes yi yëpp jël seen time, ñu daal di ñëw am li nga xamante ni mooy plateau bi fii nii. Mado, kon boog happy birthday once again to Bijou Ndiaye. Jigéen bu formidable, jigéen bu spécial, nit ku am valeur, nit ku xam boppam. Mu nekk jigéen boo xamante ni ak lu munti xew in her life, sourire la lay may. Kon boog Bijou, dañ lay ñaanal nga fekkee Njëriñu xale yi, ñun ñëpp ñu fekkee ko, ñu yàgg di demalante ci jàmm ak salaam, Madou.
Amiin. Amin yaa rabbi, comme ni mu ko waxee rek, on le lui souhaite, comme j'ai dit tantôt. Donc big up à tout le monde, yéen ñi nga xamante ne vous êtes les fidèles téléspectateurs de la télévision Futurs Médias. Donc sans plus tarder, damay bàyyi rek ki nga xamante ne moom moo di sunu invité tey di Laba. Nee naa leen ñu defal ñu un show en live et au fur et à mesure ñu fas yéene waxtaan ak moom. Mais bu leen fàtte toujours les quiz yi ma leen posé, gisaguma réponse yi torop. En tout cas, ku trouver réponse yi, Awa Gaye, elle est là par rapport ak li nga xamante ne moom moo di onga. Wax naa leen ku trouver ñaata xeetu onga moo am. Beneen question bi ma ci yokkaat sax, est-ce que xam ngeen exactement onga fan nañ koy jaay? Ku trouver réponse yi, incha Allah, en direct, Awa Gaye dina joxe sa tur. Bu fekkee sa numéro de téléphone mi ngi ci, dinañ ko wax comme ça, incha Allah, ñu jox la tablette bi.
Te réponse yaa ngi ci plateau bi de.
Li ci gën a neex, une, deux, trois, acca na ca dal.
Neex na Awa Gaye, je confirme, comme ni ma leen ko waxee woon, mbokku téléspectateurs yi rek, tey moom on a changé un peu le concept, waaye lu mu ci munti doon, nee naa leen cette émission, elle est faite vraiment pour donner de la visibilité à nos très chers artistes yoo xamante ne ñi ngi fii ci Sénégal. Et li ci gën a metti rek mooy ce sont des artistes qui abattent un travail exceptionnel. Nee naa leen ñoom la plupart bu ñuy jouer sax guichet fermé nañuy jouer, donc favoriser wuñu li nga xamante ne moom moo di télé. Mais tey on a voulu partager ces expériences ou bien ces grands artistes ak yéen mbokku téléspectateurs yi pour ngeen xamante ne vraiment am na ay artistes yu mag yoo xamante ne ñi ngi fi. Kon nag Awa, dama lay bàyyi rek nga introduire ko comme ça nag mu nuyonteeg sénégalais yi, présenté wu, ndax xam naa ñu bare bëgg nañ xam moom mooy kan.
Right, mi ngi noonu Mado. Léegi moom artistes yi dañu génn si fas yéene jaxasoo duggante ak ñi nga xamante ne mooy the population. Léegi artistes yi xaaratuñu ñu génnee clip rek et tout, ba dañuy génn jaxasoo ak li nga xamante ne mooy public bi. Léegi yow dama lay bàyyi nga nuyu ak ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan, nga wax leen kan mooy Laba, lan mooy Laba. Like, tell me what Laba is.
What Laba is, mais yow tamit Tout le monde, tout le monde, ñëpp, à la demande générale, ba gars yi sax bi ngay ñëw ñu ngi ma koy dee, ñu ne ma: "Mais Awa, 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 mais Awa, kan moo lay tànnal ay verre tam?
Is all about.
Jëlal lii."
Oh my God.
Mais verre itam lii lan la tam?
Parce que maa koy jaay, kuy xalam di sa jaayu barke ba yaay borom.
Dama lay takk xarit nii. En tout cas ñëpp nee nañ sa verre yi nice na, rawatina réalisateur bi. Mais même sur internet tout le monde di nga ko séddi bi ci kanam, mais nii neexagum na, yaa ngi ci biir, tu es magnifique.
Right, thank you so much.
Ñu delluwaat.
All the time danga may defal la, danga dafa am foo may jaara. Xanaa Pape Lay wala El Hadj Malick ñoo nekk ci biir?
Ñi ngi fi, ñi ngi fi, Pape Lay ñi ngi fi, El Hadj Malick ñi ngi fi.
Waaw, parce que affaire bi am na benn ñamaxtaan yuuxu yi maa ngi koy feel ci biti, ci biir rather.
boo xamante ne booy
Kon boog Laba, what is Laba, who is Laba, ak li nga xamante ni mooy sa giseb gis baan, right? Soo ñu ci mënee wax rek nga nuyu ak ñi lay seetaan. Thank you. Oh, mën naa la ko wax ci olof wala français, c'est à toi qui choisis.
Olof.
Maintenant, je te salue et je te demande, s'il vous plaît, avec beaucoup de respect, tu présentes toi et ton band à la how to call it, à la téléspectateur. Voilà.
Non, Awa laay wër. Waaw. Gis bëgg, je confirme. Bassiste Moussa, ndeysaan, ndeysaan.
Comment il s'appelle encore? Magam moo ma doon jouer moo tax.
Ndeysaan.
Alaaji magam moo may jouer kora d'habitude, même démb.
Même boo fi jógee da ngay teg kora bi.
Même démb bi ñuy nekk COP 21, magam laa jouer, mais dafa am empêchement quoi, mu boole maag.
Son petit frère est venu.
Tàmm naa di jouer ak moom, moom tamit miin na samay son. Kii aussi Youssou la tudd.
Le grand batteur.
Waaw, le batteur. Youssou la tudd. Moom aussi accompagné ma, je sais pas, ay 4 5 fois yooyu, parce que ki ma doon accompagner, Ibou, moom tam dafa voyagé fan yi.
Effectivement.
Kii mun naa wax nu mu tudd.
Oumiya. Oumiya.
Mun naa wax nu mu tudd.
Waaw, waxal nu mu tudd.
Mia Gueye.
Mia.
Heureusement, tout malheureusement pour moom, santul Gaye en fait.
Waaw, mais bu sant.
And she's so pretty, right? Go ahead. Vas-y.
Oumiya, Elle a une très belle voix moom itam.
Oumiya.
Right.
Ouais. Waaw.
Donc,
Kon ñu ñooy sa band plutôt ñoom gis bëgg. Ça veut dire que ñii ngay faral di àndal. Waaye ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan and then xamuñu la torop. Tey boo leen doon wax sa bopp, lan ngay wax? Ban genre artiste nga? Lan exactly ngay def pour nga présenter wu for real?
D'accord. Ñun li ñuy def afro acoustique la. Afro acoustique la. Ñu ngi jouer ci pas mal d'endroits, di jouer ci hôtel yi. Ñu ngi jouer Azalaï, di jouer Radisson, di jouer Teeru bi, di jouer COP 21, di jouer si ak yeneen kii yu bëri, ay ay Payotte, Sangomar, Waaw, ay
Structure yu bari quoi, Ndax ma naan leen tout le temps il joue en guichet fermé.
Voilà.
Ndax c'est quelqu'un qui est très connu de par les hôtels, gars yi nga xamante ne ce sont les mélomanes. Xam nañ ko bu baax a baax, mais d'après les investigations, mun naa nekk da nga reconvertir parce que ci musique, d'accord, yaa ngi ci ba tey, mais avant déggoon naa que yaa ngi nekkoon ci rap bi.
Waaw, avant.
Depuis kañ nga ci nekk et qu'est-ce qui t'a poussé à revenir un peu ci style bi ngay def nii léegi?
Ay 2003 laa commencé woon di def rap.
2003, d'accord.
Waaw, musique daf ma neexoon. Ba 2003 laa ci door a focaliser wu carrément.
Mais en tant que musicien, da nga bokk ci famille boo xamante ne ñoom dañ doon woy wala non, yow c'est un talent que tu as rek nga ne xaaral ma génnee ko?
Non, ay woyantu rek moo mu ci dugal.
Ndeysaan.
Donc rap bi nga doon def. Ah, xoolal, gis nga fii nag, xoolal, xam nga man dafa am yoo xamante ne Mado du ci dugg en fait.
Dëgg la.
Man la koy paas.
Waaw.
Te man su ma ko paasee, man dama koy jël.
Yëkkati
Te su ma ko jëlee, dama la koy jox. Léegi su ma la ko joxee, dama bëgg nga delloowaat ma ko.
D'accord.
Su ma la koy jox, ma day saf.
Waaw.
Su ma la koy jox dafay saf. Damaa bëgg su ma koy delloo nga dóoraat ma ko mu gën a saf.
Waaye Waaye yërëm ma rek, yërëm ma.
Maintenant dis-moi, bi nga doon woyantu noonu di ko fowee et tout, xam nga rap bi and stuff, parce que man j'adore rap, I love rap. Lan nga daan fowee, yan lan nga daan jaxase rap bi, yan nga daan, lan nga njëkk a rap?
Rap bi.
En fait, maanaam woy, en fait, comme li ma koy expliquer mooy dama ko daan fowee ba bi may en 2003. Ci laa ko jël def ko liggéey carrément. Ci laa commencé def rap. Maanaam ki ma dugal ci seen groupe de rap moom, daf ma fekk may woyantu ay soit des fois tey ma woy benn woy Ismaïla Lo, yenn saa yi ma woy benn woy Youssou Ndour. Surtout su ma daan xiif. Sama yaay xam na ci dara, damay tëdd ci banc bi rek di woy rek.
Di woy rek.
Donc ak woyu Coxis.
Ndeysaan.
Cool Coxis.
Coxis, yeah.
Waaw, j'espère que yéen a ngi koy fàttali.
Ah oui, ndeysaan.
Grand bu baax koo xamante ne marqué na territoire am, lu nekk def na ko fi.
Très belle voix moom tam Coxis, ndeysaan.
Moom laa doon reprendre ay woyam.
Ay woyam.
Ba taseeg Alain, groupe Saint-Brun. Mu ne ma: "Yow, lan moo tax ngay woyantu? Est-ce que doo ñëw ñu bokk suñu groupe, nga bokk suñu groupe, nga ñuy teel refrain?"
Ndeysaan.
Après noonu mu kii ma, woo ma seen groupe, ma ñëw bokk ci groupe bi, commencé di jël ay refrain ak des fois ay couplet. Waaw, ñu dem ba génnee album en 2005.
C'est pas possible.
Si rap bi.
Waaw, ci rap bi, waaw.
Ci rap bi.
Waaw.
Ok, mais yow lan nga njëkk a rap? Tontu woo ma.
Lu ma njëkk rap?
Tey bu ma la ci indiwaatoon tuuti rek, lenn boo ñu doon ñamal nii rek quelque chose.
Non, man nag ay refrain laa doon jël.
Ouais, c'est ce que tu disais.
Waa refrain war ñu.
Refrain.
Tell us the refrain.
Am na benn comme bi ñu clipoon.
Waaw.
Boobu ñu ko doon teg ci télé yi, ba su may génn sax ñu naan grand bi moo nekk ci clip bi. Temps yooyu maa ngi léttu di def ay live, ay renversé, affaire yooyu, nekk jantal boy.
Waaw, style kaana bi.
Di sol ay tubéy yu rëy nga di t-shirt. Bon, boobu kii, boobu refrain bi ma si jëloon, son boobu moo tuddoon Jaar Jaar, maanaam suñu jaar jaar lañ ci doon way. Refrain bi mu ngi nekkoon: "Metti woon na ba ma toog di xalaat man lan laay def, man lan laay def, mënuma ko fàtte, léegi day lu ma miin, xam naa lan laay def, xam naa lan laay def. Metti woon na ba ma toog di xalaat man lan laay def, man lan laay def, mënuma ko fàtte, léegi day lu ma miin, xam naa lan laay def, xam naa lan laay def."
Jaajëf waay.
Waa nga li ñuy def genre.
Man moom xam naa Déggal Déggal lii, man daal dama bëgg loo xamante ne dafa dégg.
Voilà.
Mais pour entrer un peu ci son yi nga commencé di def nii, cette musique déjà bi nga njëkk way nii, kan la ci? Et puis bu fekkee mun nga ñu mayaat beneen. Mais juste avant de le laisser répondre, bu leen fàtte ne tout le temps Awa Gaye, je sais pas ndax yaa ngi may suivre le quiz bi ci li nga xamante ne moom moo di internet bi. Damay bañ monsieur Dieng rey ñu, mais on n'arrête pas de dire aux gens: donnez-nous des réponses, parce que nee naa leen bagage yi fi nekk onga yéen a ko moom. On a envie de vous donner ça, très chers téléspectateurs. Bu fekkee ne dugal ngeen la bonne réponse, am na ñaari question yu ma posé woon ba ñetti sax: ñaata xeetu onga moom moo am? Bu fekkee mun ngeen ñu ko wax. Deuxième question bi ma doon laajte, fan nga mun a fekk onga? Est-ce que fii rek ci Sénégal, est-ce que Dakar rek la yem, wala partout dans le monde? Bu fekkee am naa réponse tamit, une bonne réponse, du ñàkk ci kanam dinañ joxe sa numéro de téléphone wala jox la li nga xamante ne moom moo di sa teranga. Ñu continuer tamit ak Laba, mu mayaat ñu beneen son, mais juste pour rappel, son bi nga way léegi ban la ci bu maam Cheikh?
Waaw, bi maam Cheikh Ibra Fall la tudd.
Est-ce que Jaajëf waay.
Maam Cheikh la tudd. Waaw.
Acca, boo ma doon mayaat beneen, ban nga may may? Du ma la bàyyi de tey, dafa mel ni rek comme man du may génn tout le temps, damay profité rek, mi ngi mel ni maa ngi ci benn bërëb rek toog.
Di Enjoy.
Du dëgg? Di enjoy, let's go.
Cocktail la fi manqué.
Cocktail la fi manqué. Eva, on veut des cocktails.
Eva.
Ni yaay sama xol, yaa may tere nelaw, yow dellu si ci man, nam naa ahade, dellu si ci man, nam naa ahade. Mbëggeel gi ma la bëgg moo la sonal, sonal ma ba tax mënuñu am jàmm suñu diggante. Mbëggeel gi nga ma bëgg moo la jël sonal ma ba tax mënuñu am jàmm suñu diggante. Su ma xamoon lu lay bégloo, du ma def li lay merloo. Bëgg naa ahande. Su ma xamoon li lay kontaanloo, du ma def li lay jooyloo. Bëgg naa ahande. Fekk naa la ngay fóot, mani la sono bee, bàyyi man ma werali la lépp ngir bëggal la. Fekk naa la ngay toog, mani la suñu liggéey, bàyyi man ma tayal la ko lépp ngir bëggal la. Fekk naa la nga toog wéet, mani la sangul solu ñu dem doxantu ji tuuti, lépp ngir bëggal la. Su ma xamul lu lay bégloo, du ma def li lay merloo. Bëgg naa ahane. Su ma xamoon li lay kontaanloo, du ma def li lay jooyloo. Bëgg naa ahane. Lu ne wax naa, lu ne def naa, lu ne jéem naa, xaw ma li lay bégal yow. Lu ne wax naa, lu ne def naa, lu ne jéem naa, wax ma li lay bégal yow. Wax ma, wax ma lu lay bégloo, waaw, wax ma, wax ma ngir ma def lu lay bégal. Yenn saay man ma def te jublu ma ci woon, waaw, lu dul nga kontaan yow. Fi may mujjee, fi may mujjee, fi may mujjee, safaan ba lay mujj doon. Fi may mujjee, fi may mujjee, fi may mujjee, safaan ba lay mujj doon. Fi may mujjee, fi may mujjee, fi may mujjee, safaan ba lay mujj doon. Fi may mujjee, fi may mujjee, fi may mujjee, safaan ba lay mujj doon. Fi may mujjee, fi may mujjee, fi may mujjee, safaan ba lay mujj doon. Fi may mujjee, fi may mujjee, fi may mujjee, safaan ba lay mujj doon.
Macha Allah, macha Allah, Awa.
Safaan wala mujj doon.
Ah, malheureusement.
Est-ce que mën nga expliquer?
Je comprends pas, je suis un peu, dama réer, dama jékki-jékki dugg ci mbëggeel.
Ndeysaan.
Après ma jékki-jékki gis sama bopp ci li nga xamante ni mooy affection. After ma ñëw gisaat ku ma yëg, ku ma faale. Mais ma réeraat bi nga ma ne safaan wi lay mujjee.
Ndeysaan.
Maanaam contraire bi lay doon quoi. Maanaam en fait des fois, souvent nii si couple yi day am problème. Souvent góor ñi ñooy causer problème, mais des fois aussi dama woy boo xamante ne nit boo xamante ne exemple bëgg na vraiment ki mu nekkal, soit jabaram wala gelam wala moo xam. Ah, mais à chaque fois day xool loo xamante ne, parce que loolu aussi day am. Chaque jour mu ngi xool nu mu ko neexalee wala dara. Mais des fois sax da ngay gis bu fekkee des fois mu nekk jigéen bu bëri histoire, boo xamante ne yenn saa yi li muy def pour neexal ko sax, comme mu defal ko surprise, jékki-jékki tëll këram wala dara.
Mu mujjee nekk
Moom mu mujjee nekk histoire, lan moo tax woowoo ma, nangam sangam, xam nga. Maanaam exemple li la taxoon a jóg, contraire bi la, contraire mooy safaan quoi.
Ouais, effectivement.
Ok, c'est ça. Bii moo tudd Sama xol, Sama xol la tudd.
Sama xol.
Voilà.
Ndeysaan.
Waaw, maanaam exemple boo seetloo maa ngi si naan moo ne yaay sama xol. Maanaam moo ne lu ñu mënti jote de ak loo mu mënti waxal, sama xol bi yow yaa ci nekk.
Yow yaa nekk sama xol, yow laa ko jox.
Voilà.
Effectivement.
Su doon découvrir, su doon expliquer tey mbëggeel, parce que man vraiment man bëgg naa ko comprendre. Man comprendre ma mbëggeel en fait. Waaw, xëy na naa ko mos a comprendre, mais tey yow ba ma doon jàppale yow tey pour ma comprendre mbëggeel, yow en tant que artiste, parce que pour man boo demee bay woy benn affaire, d'habitude lu ci ëpp artistes yi li ñuy dund ak lu ñuy sentir, moom la ñuy joxewaat ci ñi nga xamante ne mooy public bi. So tell me, tey yow lan mooy mbëggeel, noo ko comprendre pour que ma comprendre man mbëggeel lii?
Boo seetloo dama ne maa ngi naan si biir wax ji, mbëggeel gi ma la bëgg moo ma sonal, sonal la.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Après ma delluwaat ne ko mbëggeel gi nga ma bëgg moo la sonal ba pare léjal ma man. Xam nga li ma wax, parce que nit ki bu la bëggee da ngay sonn daal, da lay fàtt, da ngay gis ne yenn saa yi day mel ni ku lay fàtt, fekk daf la bëgg rek. Xam nga moo tax il faut ñuy bàyyi xel si loolu bu baax a baax a baax. Des fois bu ñu naree mer sax, ñu xam ni mbëggeel la rek, xam nga. Moo mel noonu, dafa nekk benn affaire bu intense daal boo xamante ne chaque instant danaan puk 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 puk. Voilà, c'est ça quoi. Moom ak xol bi ni muy baatree noonu lay baatree, donc c'est ça quoi.
Une chose boo xamante ne c'est indescriptible comme ni nga koy waxee, parce que mbëggeel daal moo nekk lenn loo xamante ne c'est inexplicable. Moom la woy ci biir woy wi et je pense que c'est très important.
Kenn mënu ko expliquer.
Waaye lu mu ci munti doon rek, je pense que li ñuy naan la solution à tous les problèmes mooy la communication, di fexe di waxtaan ak ki nga xamante ne moom nga bëggal, ba ñu tijji buntu yi nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biti, ndax li ma naan seen diggante yéen ñaar bu ci xel beneen dolli tee rek dolli si mun na indi li nga xamante ne moom moo di incompréhension wala safaan bi nga xamante ne moom nga doon wax léegi. Donc nous ne le souhaitons pas. Comme ni ma leen ko waxee rek, yéen mi soog a taal seen télé, très chers téléspectateurs, tey dañuy invité benn artiste boo xamante ne Laba la tudd. Il a son orchestre muy produire ci vraiment toutes les grandes salles yi nga xamante ne am na Dakar, les hôtels éventuellement, waaye toujours mu nekk style boo xamante ne comme ni ma ko waxee woon rek, folk pop. Ah ay man mënuma ko de.
Afro acoustique.
Afro acoustique, ay folk, ay pop, lan moo nekk ci sama xel bi?
Lépp mu ngi ci biir.
Mi ngi ci biir de. Mais en tout cas tu as une voix qui est extraordinaire et vraiment c'est juste topissime. Alors yow lan nga ñu mën a mayaat? Et puis am na benn question boo xamante ne je pense que dama koy denc un peu vers la fin, bugguma li gën a neex dama koy denc toujours pour la fin, mais bu fekkee da nga ñuy mayaat leneen, lan nga ñuy mayaat tey? Duma la bàyyi de, man sombee gën a neex moo tax fi mu ne ni wàccu ma la benn yoon.
Ma fekk yaa ngi woy mbëggeel ma doon du bàyyi.
Duma arrêté de.
Boo woyoon xeex.
Mais est-ce que dinañ woy leneen?
Ak dóorante léegi.
Xeex de kenn du ko woy, xanaa woy xale yi.
Jeex na.
Waaye xeex moom kenn du ko woy, gëm naa ko.
Ok, son bii nii.
Boo woyoon lu metti rek mu bàyyi.
Sama doom la tudd.
Sa doom, ndeysaan.
Sama doom. En fait son bi moo tudd Sama doom. Maanaam fii benn en fait waaye jur la buy expliquer si biir son bi ak doom ji yëpp quoi. Waaw, voilà, donc dañ leen koy may ngeen xool.
Alors oui, un très bon son boo xamante ne aussi fi mu tombeel sax dafa baax, parce que ñu ngi ci période boo xamante ne dañuy sargal xale yi, ndeysaan.
Yow sama doom, sama Sama doom, sama yéene moo di yow nga baax. Boo seetloo, boo seetloo, bi nga juddoo ba ni nga tollu, taxul ñoom ñu bàyyi la, ñu ngi xool ci loo ne
fi ngay teg sa tànk yee,
ndax déggoo nag lañu seenu ci yow. Gala yow, gala yow mi, soo bëgg lu baax ngir sa bopp,
bëgg ko ngir say waajur,
ñoom ñi yàgg sonn ci yow ba nga dee gone, ñu ngi julli, ñu ngi ñaan ngir nga baax. Baax baaxale, soo bañee sa yaay booy
naqaree ko.
Baaxal baaxale, soo bañee sa baay booy
gàcce rey ko.
Yaay su baaxee noppal doomam, waaye doom su baaxee ba mel ni Youssou ma jigéen noppal yaayam. Yaay su baaxee baaxee moom noppal doom jë, waaye doom su baaxee ba mel ni Youssou Mari Seen noppal yaayam. Mado, Mado, Mado TFM nge Mado sa yaay booy gërëm na la. Lum la mës a yónni dem nga fa, lum la mës a tere bàyyi nga ko. Mado sa yaay booy gërëm na la. Doomu ndeyu Awa, Awa TFM, Awa sa yaay booy gërëm na la. Baaxale soo bañee sa yaay booy
naqare ko.
Baaxal baaxale soo bañee sa baay booy
gàcce rey ko.
Moom de kenn bëggul tàng moom, ndax jikkoom ja moom daal dara da ci baaxul.
Mani kenn bëggul sax di toog ak moom,
ndax jikkoom ja moom daal dara da ci wóorul. Gënalul yaay, gënalul baay, ñoom ñi yàgg sonn ci yow ngir nga baax. Gënalul yaay, gënalul baay, ñoom ñi yàgg sonn ci yow
ngir am ndam ci yow.
Ndamu waay jur ci doom mooy yow soo deful ci poosam saa yow nga doon ku baax, yaa ko mën a sigil ci biiri nawleem, waaye yaa ko mën a gàcceel
ci biiri mbokkam yee.
Mado,
Mado, Mado TFM nge Mado sa yaay booy gërëm na la.
Awa, Awa, Awa TFM nge Awa sa yaay booy gërëm na la. Baaxal baaxale
Soo bañee sa baay booy gàcce ko. Youssou, Youssou, Youssou Mari Sénégal, Youssou sa yaay booy gërëm na la. Fu mu la mës a yónni dem nga fa, lu mu la mës a tere bàyyi nga ko. Youssou Ndour sa yaay.
Kooku moom moo di Ajaratu Soxna Mbuub, nekk sunu maam, sunu yaay, ñu di ko ñaanal gudd fan ak wér, ak képp koo xamante ne yaay nga, yal na leen fi Yàlla bàyyi. Mu nekk un son qui est rempli de sens et beaucoup d'émotions. Moo tax gis ngeen li ñu naan y a que la musique qui est vraie, waaye tout ce qui sort d'un cœur day duggaat ci li nga xamante ne moom moo di beneen xol. Et oui, il a réussi à nous faire pleurer, il a transpercé nos cœurs. Kooku nag moom moo di Laba. Et pour vous dire que s'il y a beaucoup d'artistes qui sont là, nee naa leen ils sont dans l'ombre, peut-être ils n'ont pas trop de visibilité parce que comme ni ma ko waxee, duñ leen di faral di leen di jàppale, waaye artistes yu mag ñi ngi ci réew mi di def des travail exceptionnels. Mu woy nag woy boo xamante ne c'est rempli de sens, wax naa leen ko sànq, rawatina nag ci semaine nationale bi ñu nekk, semaine de l'enfant. Mu nekk semaine boo xamante ne tey sax bu mu juumulee au niveau du ministère de la famille, tey sax moom moo di clôture bi. Pendant une semaine ñuy wut ay jéego yoo xamante ne dinañ fexe xale yi di évoluer, di am li nga xamante ne moom moo di épanouissement. Ndax xolu yaay boo tijji rek lan lay wax? Yàlla na sama doom màgg te barkeel ba ñu mën a fekkee njëriñam. Ndax xam nañ ni ëmb wasin yar dafa metti, waaye boo sañoon nga am doom ji nga xamante ne moo gën ci doom yi, doom ji nga xamante ne bu màggee dina jubal, doom ji nga xamante ne sunu borom dina ko teg ci yoonu siraatal mustaqim. Moom la képp koo xamante ne waajur moom ngay ñaanal li nga xamante ne moom moo di sa doom, di ko ñaanal sa bopp, ndax fa nañuy xamee liggéey dëgg. Waaye Yàlla sunu borom moo yor, moo yar. Kon yal na Yàlla jubbanti sunu njaboot. Yow itam Laba, yal na Yàlla wéral baat bi. Xam naa nag ni nga ma jooyloo nii ba jooyloo ko Awa Gaye nii, yow moom duñ la mayeeti jàmm moom. À chaque instant dinañ la forcer ngay ñëw di ñuy woyal. Mais lenn rek balaa moom laa la bëggoon laaj: est-ce que tey ku amoon benn événement, que ce soit anniversaire wala dara, buñ la dépêché ne la pour nga ñëw, wala mariage, whatever, vous vous déplacez ak seen orchestre? Di ngeen di def yooyu?
Waaw, dañ koy def, waaw.
Ok, bi c'est top. Kon bu ci kanamee dinañ ci waxtaan. Awa, let's go. Yow li ngay kooraa, yow tam nga ne sa mag moo tàmm di def lii, mais gars yi yéen ñëpp ku ci nekk bu ci kanamee di ngeen ma ñaamal, parce que waaw, loolu laa bëgg sax. Gis nga Awa, xam naa moom sax yooyu la ma nar a wax naan ah, est-ce que doo ma may ñoom ñu ñamal ma bu ci nekk tuuti. Mais comme dama sànq mi lancam, mais je vais lui demander comme ni nga ko tàmm defee rek. Je pense que Awa, il faut ku ci nekk ñamal ma dara. Ma bàyyi la ak borom kora bi bokk mu ñawal ñu. Alors tout de suite ñu ànd ak ki nga xamante ne moom moo di borom kora bi moom itam.
Alaaji.
Ñu déglu Alaaji la tudd, mu ñamal ñu. On te laisse présenter ce troupe. Ku ci nekk ñamal ñu dara.
Waaw, Alaaji.
Let's go.
Yeah.
Is it Miniamba?
Miniamba.
Miniamba la, right? Okay.
Xale bi ci kora la juddoo ak a xam yëf.
So dëkk soose laa juddoo nag, waa Brikama laa.
léegi Oumy mën na présenté wu. Parce que chœur bi Donc na ko defal kii wu Miriamba bi.
Le réalisateur mi ngi lay tàccu.
Comme ça
Miriama bi, comme ça chœur bi moom mu jaar ci. Ayca, let's go.
Lan la?
Ayca, na ca dal, c'est top.
Non, kon
Madame Ly, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, Awa Tagali.
Lan nga bëgg? Non, xaar xaar.
Lan nga bëgg def? Jëlal sa micro.
Effectivement.
Dañuy wax ci xale.
Waaw.
Dama bëggoon may leen éducation de base.
C'est magnifique.
Son la buy wax ci xale.
Magnifique, elle aussi c'est une maman, c'est la semaine.
Oumiya. Je me nomme Oumiya.
Ministre moom itam mi nga xamante ne moom moo représenté la femme, la famille moom itam, ndax comme ni ma koy waxee, ils sont en ce moment ci clôture semaine nationale de l'enfant. Kon nag Oumiya, ah, bu ma juumulee, ah.
Mia Gueye.
Oumiya.
Merci, Oumiya Gueye, oui.
Acca, nañ ci dem, Mia, sorry.
Bu ëllëgee fu mu dem mën faane. Éducation de base war nañu ci xale yi, ndax xale mooy dooni magum ëllëg. Mado, bàkk naa la, giñ naa lay, yow mi jur sa doom def ci moom jikko yu rafet yi. Awa, yow mi jur sa doom def ci moom jikko yu rafet yi, ba ku ko gis mën koo naw. Yow daal, man daal gërëm naa lay. Awa, man lay way, gis naa ni sa baay booy yar na la, te sa yaay yow yar na la, def neen lépp lu war ci yow ba ku la gis naw loola. Awa, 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 man daal gërëm naa leen. Merci, merci, ma dagg ko foofu, merci.
Jaajëfal bu baax a baax. Moom itam moom mooy choriste bi nga xamante ne moom moo di Mia, la très belle Mia à la voix d'or. Macha Allah, moom itam muy sargal xale yi, di sargal jigéen ñi, ndax ku ne xale ne yaay, ku ne yaay ne xale. Macha Allah, merci à toi. Ñu continuer ba tey làmba.
Ñëw ci Moussa Bass.
Moussa le bassiste.
Moom mooy jëkkëru Oumy.
Ah, information générale. Awa yii la bëgg. Awa kaa am na en direct. Ñëwal ci kaa bi. Ay awa, luy kaa bi fi mu ne nii? Ii, wuyu leen lii, lii dafa neex. Man kañ maa ngi soog a comprendre. Haj Malick, zoomel ma kanamu Mia fii, caméra yaa ngi nii. Nga jëlaat bii kanam nii. Xeetu pelo laa fi gis nag, affaire à suivre. Mia, yow doxalal rek. Awa Gaye sama waaj. Yow làmb ndekete lii moo tax sa lii am ñamaxtaan. Yéen ndekete ay bandi ngeen.
Mado, xam nga dama sol noir fumé. So sama noir fumé yi, maa ngi gis sax lu kenn gisul. Parce que sama bët yi amul contrôle.
Maa la wax
Right, so bi kii di woy, bi Mia di woy. Te Mia da lay corriger tout le temps ci turam.
Dëgg la, waaw, ma naan ko Oumiya. Ma naan ma Mia.
Oumiya la.
Ah, Oumiya la, waaw.
Waaw, Oumiya.
Xam nga moom, xam nga muuñ dafa mel ni muuñ boo xam ne dafay jógee ko si xol.
Haj Malick, jox ma sa noppi farisi, damaa bëgg nga jël kanamu Mia la chanteuse ak le bassiste, du mu tudd ci?
Moussa.
Moussa le bassiste. Ay waay, ñoo suñu télé ñoo garaate ay. Léegi yow lan nga gis sànq ñu xoolaat?
Bul dindi image bi, s'il te plaît.
Léegi yow Eva, lan nga gis sànq?
Sànq Oumiya bi muy woy, dama gis benn muuñ.
Ah, benn muuñ.
Benn muuñ. Boo xamante ni moom mi ngi kii, mais mi ngi xaw a gëmm en fait. Ça veut dire que he's feeling what she's saying.
Ah, mi ngi ko doon yëg. Mais yow Oumou yaa, sànq lan nga def? Ñu xoolaat tuuti rek, ñamal benn affaire bu ndaw noonu rek. Léegi yéen ñu plan serré rek boor bi.
Oumiya tamit xoolul Kii boobu ba tey kii lay xool, parce que lu tax ma xam ne moom lay xool. Xam nga man dama sol sama noir fumé te maa ngi jàkkaarloo ak moom and then maa ngi gis.
I love you, Awa Gueye, I swear to God.
Yeah. So I'm saying.
Lii coupe du monde la jëm. Lii dafa neex. Alors juste pour vous dire, très chers téléspectateurs, c'est un couple et c'est ça qui est beau. La musique dafay, c'est l'amour, day boole ay nit. Et oui, comme on vous l'avait vu.
Jéeri borom nag ak meew yi.
Eh! Bal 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 jóge na boor bi dugg si boor bi. Léegi ñu xool ndax but bi fi mu ne nii dugg na wala duggul. Nga ne yaa loo ko wax yéen lii daa mujjee.
Takkal ma sa jëkkër yow.
Bàppu La jéeri borom nag ak meew yi.
Bapp la jéeri borom nag ak meew yi. Ah, léegi nag moom na fayu. Tarararararat. Ndeysaan, ay mag yi bëgg bëggeel ngeen fi fekk.
Am naa benn question bu neex pour yéen ñaar.
Bassiste.
Boo ko tooñee, nan nga koy neexalee? Yow tam bu la boo ko tooñee, nan nga koy neexal? Léegi yéen ñaar da ngeen a tooñante ànd rek, léegi neexal.
Làbba kaa nga fi indi nii.
Lamba, yow da nga ma indi lu neex, man lii laa bëgg.
Ñun yii rek nañu bëgg, ñun bëggeel rek moo ñuy dundal, ay kaawu amour, barki yonent bi.
Noo koy neexalee?
Waaw, damay wax sama dëgg nag, moom du tooñ, man maa dëkk ci tooñ. Waaw, damay wax sama dëgg, moom du tooñ. Bu ñëpp meloon ni moom, kon ma xam ne dinañ am benn sëy du tas.
Macha Allah.
Wax dëgg fa Yàlla, sama dëgg rek laay wax. Yàlla laa koy bàyyeel. Di ko wax ne xam nga dañoo xawoon am benn kii tuuti, maa ngi lay jéggaluwaale en direct, di la baalu, di la wax xel matul, nga may jéggal rek.
Te xam nga ñun jigéen ñi dañu doy waar. Heure ñëw sax dañuy war a ñëw sax, ñu téye ko fa rek. Man xam naa Mia, ndax Mia dama leen di wax émission bi ni mu demee. Labba mi ñuy invité, 4 heures il était là, tout son staff était là. Mr Ba nag waroon ñëw, mais comme Mia dafa dëgër fit, naan ko xaara damay créer émission bi du teel a commencé. Xam ngeen cas yooyu moo fi amoon. Mais léegi waaw, peace, love and harmony, jubóo nañu en direct. Mais merci, c'est ça l'amour, big up, on est ensemble. Mais teewul émission bi neex na parce que tey ay baat yu neex nga ñu indi. Ñu continuer toujours présentation wu ce groupe ki nekk ci ginnaaw. Ña maxtaan bu garaaw la yo.
Yes.
Youssou la tudd. Man Youssou yëpp a garaaw. Youssou waykat, Youssou Ndour dafa garaaw.
Lii Mun na ma rey li muy def
Moom la ñuy tëjee.
Gisoo?
Nii nu mu tudd?
Ñam maxtaan bi.
Ah, it's called what?
Change.
Shine.
Shine.
Moo tax gisoo sànq ba tey Eva ngi nekk ci sama nopp bi naan ko waa Tata Mado du laalaat affaire bi. Xaas Malick naan ko déedéet, bu ko laalee torop dafa am fu may yóbbu. Nee naa leen fii ngi wàcc.
Moom lan lay def exactly? Oh, day baaral moom mooy baaral bi.
Xolo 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 Xaas Malick.
Ah, est-ce que ñu ngi lay dégg yow? Xam
Borom son bi mi nga yëngatu, nu mu tuddati sax ki Abdourahmane. Oh.
Ayca, waxal nga ne boo ko defee nu muy demee?
Ayca.
Dañ koy da koy day baaral rek bu yenn séquence yi di jeex. Moom nga koy baaralee rek mu wàcce ko.
Waaye yow baaral ma sama dox bi nii.
Ay Fatou, yaa am fit nga ne day baaral affaire bi. Waaye Fatou coiffeuse ba ci xam musique tamit yombewulee. Ah.
Waaye lii nu mu baaree dafa garaaw.
Waaw, gis nga. Mais yaa waral loolu nag.
Man mii?
Ah waaw.
Waaye baaralaatal ma.
Ah waaw, yow ba suba ba suba.
Waaye boole ci lii.
Ay gars yu neex laa lay
Bravo, le fameux baaral tout de suite. Jàpp leen ni mbokku téléspectateurs yi, Awa moo ko def en direct et juste pour vous dire que vraiment c'est juste topissime et que ça nous transforme en artiste musicien ñun itam. Kon nag yéen mi toog ci seen télé di ñu seetaan, jàpp leen ni que vous êtes en direct de la Télévision Futurs Médias. Nee naa leen tey beneen style bu gën a soft nañ leen indil, mais en tout cas qui est très aimé par les Sénégalais, ndax boo duggee sax ci li nga xamante ne moom moo di page bi, y a les cœurs qui diffusent de partout et Awa Gaye ne me dira pas le contraire. On en profite aussi, ma bàyyi la rek juste nga lim bu fekkee am na quelques nit yoo xamante ne ñi ngi trouvé, parce que bu ñu fàtte mbokku téléspectateurs yi, on est en compagnie de Onga, moom moo ñu bunge tey ci émission bi nga xamante ne moom moo di seetu bi les après-midi. Mu nekk nag saf-safal bi mu jee juddu waaye gën a neex bare ay façon. Gis naa ñu ne ay six mab, ñooñu nag ay Sénégalais yoo xamante ne dañuy raatukaan nañ, dañu mel ni man rek bëgg lu baax. Xam naa da ngeen ci xër, mais si vous donnez pas la bonne réponse exactement, malheureusement doo mën a gagner. Donc da ngeen di tënk rek joxe la réelle bonne réponse. 6 bare na, wàññi leen 6 yi. Ah, donc je laisse Awa mu xool à peu près ñan ñoo xaw a gagner et puis les commentaires qu'on a pour sunu artiste bii di Laba. Bu ci kanamee ñu continuer waat.
Right, Mado, li ñu am ci ay commentaires bari na. Xam nga quiz dafa neex parce que ku nekk li nga xalaat moom ngay génnee. It's a test of intellect. Mi ngi noonu, am na ki nga xamante ni mooy Chabali.
Chabali.
Chahabali, Chahabali.
Chahabali.
Moom trouvé na ko parce que nee na li mu wax noonu damay bañ ñeneen ñi am kii.
Balaa ñuy copier.
Right, seen naa la ko, yónnee naa la capture bi, Mado. Su ko defee ma daal di xoolaat keneen.
Thank you.
Kii waaye Mado, xam nga jaaxal.
Waaw.
Onga de internationalise nañ ko tellement.
Déggal lii.
Yeah, oh my God, ñii naan ay Japon, ñii naan ça trouve on peut le trouver partout en Afrique.
Ah.
Kooku nag nee na am na cinq saveurs. Am na bœuf, Am na crevette. Am na tablette poulet. Am na tomate. Ah, moom de tomate bi ci boole noonu.
Am na yum ci rax daal yoo xamante ne bokku ci.
Ni bokku ci. Am na aussi beaucoup de cœur pour ñun ñëpp, mais especially pour ñi nga xamante ni ñooy suñu invité yi. Mado.
Ñoom Laba.
Right, ñoom Laba and the team. Nit yi kontaan nañ torop ci moom. Kii nag di Aji Babacar Ndaw. Aji Babacar, yow presque trouvé nga ko, mais est-ce que doo wàññiwaat? Moom dafa xër en fait.
Dafa xër, xam naa mu ngi ci ay 10 ak jëm lu ci
Def na ko ay cinq saveurs. Doo ko wàññiwaat tuuti rek? Xoolal léegi, xam nga du ñuy def. Xam nga Mado, xam nga man dama xaw a kii tuuti. Dama leen Waaye léegi trois saveurs la am.
Da nga leen di yërëm. Waaw kay.
Li ci des nag dama leen di bàyyi. parce que mardi Waxoon naa leen ko.
Ngeen trouver ko seen bopp.
Dama leen di bàyyi, su ko defee ngeen trouvé ko. Waaye ku ko trouvé rek, dañ lay woo niveau service commercial. Dinañ la woo, ñu daal di la jox pack yi nga xamante ni am na looy toggee, am na looy deseeroo, am na sax looy ndékkee. Yëpp a ngi ci pack bi nga xamante ne am na aussi looy yëngale say togg ak ay affaire. Maanaam soo ko defee si waañ bi, you gonna have everything that you need. Mado, kon ma bàyyi la rek. Parce que tey man damaa bëgg, Mado, ñu wax tuuti.
Waaw.
Bàyyi Laba.
Waaw.
Laba, est-ce que xam nga ne am nga fans bu bees? Elle s'appelle Awa Gaye, madame Silla.
Ndeysaan.
Xam nga ko? Yow Laba, mbaa gis nga ne xam nga ne yow fu ma gestoo woo la ñu làbbale.
Non, lii dafa nar a neex, macha Allah. Di leen di fàttali tamit rek, boobu ba léegi gis ngeen réalisateur bi tamit da yow loo bëgg-bëgg téléspectateur yi, dafa mel ni réalisateur bi leen gën a bëgg. Moom itam mi ngi leen di may pour di leen di woon tuuti ay indices. Yéen daal continuer leen donner les réponses. En tout cas, Fatima Rassoul, je vois aussi une dame qui s'appelle Fatima, Fatima Rassoul, moom itam elle nous a envoyé plein de cœurs. Fatima Rassoul Cissé, kii nag sama benn Mado note la sax, je dirais donc une fidèle amie de Mado, maa ngi koy big up. Je vois que yaa ngi seetaan en direct. Alors ñu continuer comme Awa ni nga ko waxee rek, ñu àndaat ak làbb mu gën a dolli rek di làbbali.
Waaw.
Làbbali duñ la may jàmm tey.
La ba xaw ma beneen woy bi ngay woy, looy woy et tout, mais damaa bëgg nga mayal ma ko ay quelques personnes.
Ok.
Xam nga bëgg dafa fort.
Dëgg la.
Te ku la xas ba bëgg amoo fayam.
Dëgg la.
You know, xanaa nga delloo ko mbëggeel rek wala teraanga. Te xam ne ñun ñëpp ay mbëggeel la ñu fi tax a toog.
Waaw.
You know what I mean? Dama bëgg nga mayal ma ko sama benn fans ku tudd Fatima, madame Diène.
Madame
Nga nuyul ma ko, nga kiyool ma ko, entertainal ma ko ak sama benn sœur, sama xarit la. Mi ngi tudd Aïta. Aïta, Aïta sama sœur la. Mi ngi noonu ak sama tante, ñu ngi toog noonu di ñu seetaan. Ma lay ñaan rek nga mayal leen ma ko, waaye nga mayal ma ko kenn koo xamante ne mi ngi ci kër gii. Mooy réalisateur bi. Ak Eva. Yow, à part loolu, man nga xool ma rek yow. Waaw, nga xool ma bu leex neex la rek, nga seet yow loo may may.
D'accord.
Ca na ca dal.
D'accord.
Dédicace à Awa Diallo aussi. moom itam.
Voilà, léegi
Ayca.
Allez-y.
Léegi kon son bii di ñëw, may naa ko ñooñu nga wax. Ah, donc xaar ma def ko Moussa, ñu dugg fan, ñu dem fan.
Man Moussa, yow laa faral.
Ah, bàyyi leen maag moom.
Bàyyi leen maak moom.
Code ñëwaat na.
Waaye yow jubóo bi neex
Bal bi duggoon na sànq boor bi, bal bi ñëwaat na fii nii. Nañ ko bàyyeeg moom.
Waaye Jubóo neex.
Moom la bëgg. Moussa wax na leen ba sonn, Moussa koo bëgg? Mu ne leen man Ummi yaa laa bëgg. Kon nag yal na Yàlla jubale leen. Let's go. Yéen ñi topp Moussa di ngeen ko wàcc de. Moussa de moom mii la bëgg. Lii laa wax. Ma ruube noonu ndax man xam nga sama xeeti rek leew ma. Jëkkëru jàmbur rek laay wër fi mu ne.
Bàyyi leen maag moom, bàyyi leen maag moom, bàyyi leen maag moom. Lu ma def neex na ma, man moom laa loo. Bàyyi leen maag moom, bàyyi leen maag moom, bàyyi leen maag moom, mais ku ci dugg ding ci des, man moom laa loo.
Du yéen a may yeetale ba ma nelaw. Elle est ma lune, mon soleil, mon étoile de vie. Elle est ma lumière, elle est ma reine. Bàyyi leen maag moom, bàyyi leen maag moom, bàyyi leen maag moom. Lu ma def neex na ma, man moom laa loo. Bàyyi leen maag moom, bàyyi leen maag moom, bàyyi leen maag moom. Mais ku ci dugg diñ ci des, man moom laa loo. Ma bëgg ko, aw ma ci moom sago. Mu bëgg ma, bëgg ma, bëgg ma, ba mu ci man sago. Ma bëgg ko, aw ma ci moom sago. Mu bëgg ma, bëgg ma, bëgg ma, bëgg ma, ba mu ci man sago. Ñaar ñu bëggante, wax ci lu baax, bu ëllëgee bu ñu àndee nga mën a ànd ak ñoom. Ñaar ñu bëggante, wax leen lu baax, bu ëllëgee bu ñu toogee nga mën a toog ak ñoom. Diri ma ci xaaxam bi te du tere ma bëgg la, weer ma ci naaj bi te du tere ma xaar la. Diri ma ci xaaxam bi te du tere ma bëgg la, weer ma ci naaj bi te du tere ma xaar la. Watat ma ci xom-xom yee, sànni ma ca zeng yee, weer ma ci naaj bi te du tere ma xaar la. Dirima, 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 te du tere ma bëgg la. Weer ma, weer ma, weer ma, te du tere ma xaar la. Dirima, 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 te du tere ma bëgg la. Weer ma, weer ma, weer ma, te du tere ma xaar la. Watat ma ci xom-xom yee, sànni ma ca seng yee, weer ma ci naaj wee, te du tere ma xaar la. Mu guddi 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 dinaa xaar, lu mu tàng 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 dinaa xaar. Weer ma ci naaj bi te du tere ma xaar la. Ma bëgg ko, aw ma ci moom sago. Mu bëgg ma, bëgg ma, bëgg ma, ba mu ci man sago. Ma bëgg ko, aw ma ci moom sago. Mu bëgg ma, bëgg ma, bëgg ma, bëgg ma, ba mu ci man sago.
Machallah, merci beaucoup. Alors vraiment, cette chanson, très chers amis, j'en profite pour di ko may ki nga xamante ne moom moo di la famille Badji, Tata Rosette, ñi ngi koy remercier bu baax a baax. On en profite aussi pour donner ça Aux jeunes mariés. Kooku nag moom moo di monsieur et madame Badji Dédé, nous te souhaitons tout le bonheur du monde. Maa ngi koy may aussi ki nga xamante ne moom moo di Marietou, madame Mbaye, chérie Malick Mbaye, yow la bëgg, maa ngi lay bigg bu baax a baax di la may woy wi. Sans oublier aussi Marie, madame Mbaye, chérie Pabas, maa ngi li koy may bu baax a baax a baax. Waaye mention spéciale à ki nga xamante ne moom moo di monsieur Silla champion, chérie Awa Gaye, maa ngi leen di may woy wi.
Thank you so much, darling.
You're welcome.
Neex na de, merci beaucoup. Mado, dama koy may ki nga xamante ni dafa trouver réponse bi correctement. Mooy correctement la ñuy wax.
Correctement.
Right, correctement mooy Aji Babacar Ndaw.
Aji Babacar Ndaw.
Right, Aji Babacar moom trouvé na ko. Donc question boobu c'est mort instant bi, am na ku ko trouvé. Donc foofu mun a amee et tout. Mado, fa nga yeneen question mi ñoo des. Donc balaa ñoo tëj rek, ñu daal di amaat keneen. Mi ngi noonu Mado, ma koy daal di ko may, di la ko may yow.
Oh, thank
You know, parce que même si que amuloo ku lay diree que ku lay kii ay yëf, you know what I mean. Sénégal, it's high time nañu yëngu. Waaye nag dama koy may ki nga xamante ni man sama rakk la. Ñoo bokk papa.
Effectivement.
Muy Zeyna Ndour.
Zeyna.
Di sama rakk vraiment, ñu bokk papa, muy Buuba.
Ah, tubaarfakàlla.
di ko Mi ngi noonu, Viviane tamit di suñu yaay, macha Allah. Kon tey yow lii duñ la wax guléet. Dañuy wax rek ne luñ doon xaar la ci yow. Parce que Mado, Gis nga xale bu nengoo nekk xale, comme ni ko kii waxee, mu jàng bi mu waree jàng, liggéey bu mu waree liggéey.
Wallaay ndeysaan.
Donc bu waree sëy bu jotee rek dafay daal di am.
Dañ ko maye mu sëy.
Exactly. Kon macha Allah, Ndour mbaa Ndour naka?
Ndour Waari Bergane moo ko de Maari Bergane Surtout sërek soogi.
Mi ngi noonu. Right, mi ngi noonu. Kon dama lay féliciter. Li nga am ni du chance.
Mérite la, dëgg la.
Parce que wax dëgg neex Yàlla, ku xam sa baay, ku xam sa yaay, defar nañ ay ndaanaan, surtout sa papa mi nga xamante ni Buuba, macha Allah, man su ma toogee Mado, Buuba leen rek laa koy wax, gannaaw ma sante samay waajur, sant ñi nga xamante ni vraiment mooy Yàlla, yonent ak yonent bi, dama si teg Buuba Ndour ak Alhaji Lamine Manga. Kon Buuba, yow liñ lay ñaanal rek mooy nga fekkee bés bi si jàmm, ñu ànd si ñun ñëpp si jàmm, parce que bépp parent lii lay ñaan. Maa ngi fàttaliku biñ may mayee moom sam papa ak ñoom Pa Diagne nu ñu toogee, xam nga fierté boobu noonu si papa. Dañuy wax yaay rek, mais fierté baay, ñëpp toog, say nawle toog, ngay maye sa doom. Donc dama lay ñaanal rek ñu yeggale ñun ñëpp ak suñu sago. Kon boog Mrs Bey in the making, congratulations, darling.
Macha Allah, mu nekk nag ñaan yoo xamante ne xam naa askan wi yëpp moom nañ ko yéene. Kon Yàlla nañu ci Yàlla yóbboog jàmm ak salaam, incha Allah, bés bu rafet boobu nga xamante ne moom la ñëpp doon xaar, rawatina ay waajuram. Ba tax na ñi ngi leen di ndokkale, incha Allah, ki nga xamante ne moom moo di Alaaji Buuba Nduur, baaxkat boobu nga xamante ne moom moo nekk ci réew mi. Moom loo ko waxal lu dul mun na liggéey, baax, tubaar fakàlla, leneen loo ci teg rek xam naa ni leneen lu safaanoo la wala loo ci bëgg yokk rek, waaye ñun ñu ko fréquenté xam nañ baaxam. Kon nag papa, Yàlla na la Yàlla yóbbu ci bés bu jàmm, ndax maye nga fi ñu bare, tubaar fakàlla, comme niñ ko waxee. Awa Gaye mii toog tey, yow yaa tax mu am borom kër, may ko borom kër, macha Allah. Loolu ci sa oyof la ak ci sa mbaax. Kon boo dundee tey ba mayee ki nga xamante ne moom nga sukk jur, tubaar fakàlla, kooku ndam la ak sant. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Waaye képp koo xamante ne waajur nga tey, xam naa xolam sedd na. Kon ba tax na moom itam Viviane Chidid, yàlla na ko Yàlla may ndam, mu dugg ci bismillahi rahmani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Zeyna, mu nekk sëy yi nga xamante ne dañ ko nar a takk ci aras, ndax comme niñ koy waxatee, Sénégal léegi dafa metti te dafa jafe. Sëy bu baax bu am rek maa rek day taali rek bukki yi, comme ni ko Youssou Ndour waxee rek, ña nga ci ginnaaw rek di mbow mbow. Kon nag Yàlla nañu Yàlla musal ci bukki yi ba nga xamante ne moo nekk sëy bi nga xamante ne sëy bu ñu nar a takk ca aras. Loolu nag dafa am solo. Kon nag ñu ngi leen di big up, bu leen di encourager bu baax a baax. Li ñuy def rek, on arrive presque à la fin de cette émission. Boobu ba léegi nag ñu ngi lay tëggaloo ay way, c'est très bien. C'était juste pour montrer aux téléspectateurs et aux Sénégalais qu'il y a un artiste qui se produit là-bas. Balaa muy jeexal, dina leen wax exactement ci yenn structure nañ ko mën a fekk et également joxe li nga xamante ne moom moo di numéro de téléphone am. Mais juste une dernière question quand même, bëggoon naa la ko laaj: est-ce que am nga vidéo, est-ce que am nga clip, est-ce que yaa ngi ci benn label? Comment se passe présentement ce musique? Et puis bu fekkee ni da nga soxla coup de main, ban message ngay lancer? Parce que je pense que en ce moment quand même, musique sénégalaise, c'est vrai que mi ngi dox, mais am na yu bare yoo xamante ne di Petit couac et il est grand temps ministère de la culture bàyyi xel ci yéen ak ñi label yi aussi ñu mën leen jàppale ngir ngeen mën a évoluer bu baax a baax.
Waaw, am na benn mooy bi ma njëkk joué. Boobu moom bëgg naa balaa kii bi, balaa safar bi.
Balaa safar bi.
Incha Allah ma génne ko, clip ko.
Incha Allah.
Mais nekkuma nag si benn label.
Nekkoo ci benn label.
Saa man dama focaliser wu surtout ci live yi, soirée live yi. Donc loolu musuma ko woon wut. Et puis itam musuma gis aussi ku ma proposé ne ma. Bañu ma ko aussi su ma ko gisee. Xam nga koo xamante ne taxawoon na pour produire man sama kii, parce que li ma yor si son bëri na trop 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 trop, tellement que dama naan Voilà, dama naan léegi du ma bindati tant que enregistré wu ma yi ba pare.
album génn.
Waaw, léegi nekkoon ci benn liggéey aussi boo xamante ne xaw na ma tënk tuuti ba nga xamante ne mënu ma woon def ay enregistrement ak yooyu noonu. Mais léegi macha Allah maa ngi si sama liggéey bopp, parce que dama investir tijji benn boutique.
C'est bien ça.
Boutique bi man sama bopp maa fay nekk di jaayal sama bopp.
Ok, c'est
Su may dem fenn ma woo kenn.
Looy jaay?
Ay produits alimentaires.
C'est bien ça.
Alimentation la.
C'est bien.
Waaw, donc su may génn ma wut ku ma fa xaar. Soit sama frère wala je profite de l'occasion nuyu sama jabar.
Ndeysaan.
Waaw, muy je lui fais un petit coucou.
Oh.
Donc maa ngi koy nuyu bu baax, di ko aussi gërëm parce que.
Parce que jabaru nekk jabaru artiste, c'est pas évident.
Présentement nii rakam la ma proposé, moom moo nekk si boutique bi. Démb ba tey moo koy tijji parce que démb dama amoon soirée. Donc il fallait que ma noppaliku toute la journée. Tey aussi mënu ma woon dem si boutique bi parce que si guddi gi dama joué ji woon.
Dëgg la.
Donc moom moo xëyaat ubbi boutique bi, donc.
Di ko jaajëfal bu baax a baax. Madame, ñi ngi koy encouragé, di ko féliciter. Comme ni ma leen di waxee, jigéenu jàmbaar yaa ngi fii di jàppale bu baax li nga xamante ne moom moo di seen ay borom kër. Alors ban moo nekk message bi nga xamante ne bëgg nga ko lancer et quels sont tes projets futurs yi nga xamante ne teg nga ko présentement?
Waaw, projet futur yi moom, album bi moom mooy li ci gën a mag moom. Album bi moom donc bëgg naa ko. Li nga xamante ne moo nekk sama kanam daal, loo xamante ne nii dama bëgg sax wax ko ci télé bi pour ma mën si jóg carrément def ko.
Effectivement, caméra yaa ngi.
Waaw, pour ma mën ci jóg carrément def ko. Mooy bëgg naa génnee Maam Cheikh Ibrahima Fall bi, clip ko balaa safar bi. Comme ça ma mën cee dox wax ci. Su ma ko waxee fii dinaa fexe def ko parce que wax naa ko te ay gor ñoo ma déglu. Ñoo ma dégg. Donc damay profité itam parce que télé dafa grave, mën nga wax fàtte nuyu sama yaay, maa ngi koy nuyu aussi. Di nuyu suñu waa kër bu baax. Di nuyu magam yooyu. Ñoom Tata Diago Diagne. Ñoom Tata Fassar. Ñoom Tata Ngone. Kulim dafay juum. Ñoom Tata Malène bi ma bàyyi si kër gi, moom tam magam la. Di leen nuyu ñoom ñëpp, sama tante yi ñoom ñëpp di leen nuyu. Di nuyu sama côté. Waaw, sa turandoo la, sa turandoo la ah.
Yéen yow waa Ah, waa Ndar nañ de.
Ñoom waa Ndar lañ ñoom. Sama côté yaay ñoom waa Ndar lañ waaw.
Mais est-ce que wax nañ la da nga yaru en fait, da nga am benn discipline ci artiste, ah right?
Merci.
Ndeysaan.
Waxal ma ci moom yow.
Laba dafa baax.
Ndeysaan.
Dafa oyof. Man moo sama jëkkër ñoo njëkk a xamante. Mais sama jëkkër dafa proposé que man si musique bi laa ne. Kon ko yéen a ma gën a xam art bi, boo ci nekkee moom, surtout nga marié, da ngay xaw a am looy tënk lu bari. Mais moom dama ñëw mu yaatal ma ci public am. Première partie am yëpp maa koy def. Première partie am yëpp daf ma koy jox. Ku baax, ku oyof, ku ñàkk ki ñaan. Te mu jafe ci monde musique bi ñu nekk. Ma koy ñaanal li mu bëgg ci aar bi. Moo ko xam, yàlla nañ ko yàlla defal ñun ñëpp.
Yéen ñëpp, amiin waay.
Loolu laa koy ñaanal. Mado, yéen tamit ñu baax ngeen awa.
Discipline bi laay wax parce que sànq ci biir ay waxam, je vois que ni duñ na guleet sax mba Youssou Ndour dafa mel ne dafa nekk sa référence. Ndaxte ku xam Youssou xam ko ci discipline surtout. Ba discipline boobu dama ko gis ci yow ak dal bi. Te d'habitude dañuy naan artiste day am benn cik-cik, benn caay-caay, benn affaire bu nekk ci moom et tout, mais yow discipline bi laa gis. Boo ma doon décortiquer yow un peu rek discipline bi ak car ak musique bi ak Youssou et tout, lu ma ci mën a wax? Loolu dama ko lancoon en fait pour laaj ko.
D'accord, Youssou Ndour moom mooy référence wu bépp kullu woykat boo xamante ne waxatuma sax Sénégal, Afrique, defe naa un peu partout dans le monde, maanaam référence la quoi. Képp kuy jóg taxaw di téye micro di way, wax dëgg yàlla, di nga xool si moom yenn affaires yi nga xamante ne noonu la mel, yenn jikkoom nga même su fekkee meloo woon noonu sax nga fexe jéem a roy ci moom tuuti, defarwaat bu baax a baax a baax, et puis liggéey, parce que liggéey la ko ñëpp xamee.
Liggéey.
Liggéey bu baax a baax a baax pour mën a Même boo mënul yegg fi mu yegg sax, nga jege ko.
Right, thank you.
Ça.
Alors ban moo nekk nar a nekk ce message de la fin? Si tu as envie de lancer un message, lan ngay wax? Et puis éventuellement nous remettre, est-ce que comme par exemple ni artistes yëpp def, parce que léegi dama gis ne ñëpp a ngi créer chaîne YouTube di ci produire, donc je sais pas yow lan nga ci xalaat. Est-ce que peut-être moom moo lay moo gën a rey sax léegi label yi, artiste boo gis rek créer na chaîne YouTube am? Yow lan nga ci xalaat? Et puis ban message ngay lancer aussi aux gens qui te suivent? Et puis éventuellement joxe sa numéro de téléphone, ndax ku ñàkk ku la bëgg woo ci événement am mu mun la woo.
Am naa déjà page Facebook.
Page Facebook.
Am naa ko, am naa aussi YouTube boo xamante ne man maa ko ubbiloon sama bopp, di ko alimenter sama bopp quoi, mais kiiwuma ci bu baax quoi, di ci def ay vidéo ak yooyu noonu. Te xam naa ne yooyu yëpp dinañ si jóg aussi, parce que sama jabar moom communication digitale la def.
Effectivement.
Donc yooyu yëpp dinañ si jóg, mu tijji ko et puis mu gérer ko. Waaw, yooyu ci lañ nekk quoi.
Ci ngeen nekk quoi, mu nekk ci projet. Yàlla na ko Yàlla sotti.
ci projet yi la Bokk.
Léegi ku bëgg rek am Labs xool, déjà xam naa ne yaa ngi produire fu bare. Damay tudd fenn nag Azalaï, sama Azalaï. Ah, donc ñoom itam maa ngi leen di big up bu baax a baax, Kumba de Azalaï qui est la directrice, monsieur Sarr aussi, le directeur de Azalaï, maa ngi leen di big up bu baax a baax et toute la team. Nous avons aussi Herman qui représente Azalaï Abidjan. Big up à toi aussi. Nos pensées vous accompagnent et nous vous faisons plein de bisous. Alors numéro de téléphone, est-ce que mun nga ko joxe, ñu may la nga jàllale ko pour ku bëgg rek nga def sa mariage, nga def sa anniversaire, def ko benn style after work, mun nga leen woo ñu ñëw. Man j'ai bien envie de faire ça.
Même brunch sa kër sax.
Ah benn Brunch, xam nga rek, au niveau du jardin nga woo ko rek, ah mu ñëw yëngal fa ko avec sa team de choc.
Brunch sa kër, mu ñëw ak guitare
Loolu moom day am ñamaxtaan, gis naa loolu.
D'accord, damay profité ba tey ci nuyoo bi, xam nga rek damay bañ ñu mere ma. Léegi di nuyu aussi sama staff ñëpp, man samay xarit ak samay frère, ñoom ñooy sama staff, ñoom ñoo may conseiller en fait. Laba daal lépp nu mu mel daal, ñoom la quoi.
Ñoom la.
Sama frère yi, mën naa bañ a nekk di lim, ñoom xam nañ seen bopp. Te nit ñi itam ñi ñu xam xam nañ ñan la. Donc sama xarit yi aussi, ñi may jàppale, ñi ma topp, ñëpp xam nañ seen bopp quoi. Donc di profité aussi di nuyu sama jabar yi, sama jabaru mag yi. Xam nga ñoom Fat Sow, ñoom Awa Diop, ñëpp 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 ñëpp, ñoom Maguette Thiaw, ku lim dafay juum. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Bëgguma kenn mere ma quoi. Donc di nuyu aussi sama waa kër maam, sama côté papa. Ah, maam Codé Dieng, di nuyu sama bàjjen yi, ñoom ñëpp, ñoom tam su ma limee damay juum. Ñoom bàjjan Rama, bàjjan Ndey, bàjjan Fatou, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Léegi nag ma joxe numéro bi.
Effectivement.
Yoon yamul si benn beneen yoon, su ma amee ku ma fàtte dinaa ko nuyu, ziar ko aussi. Donc numéro bi 77 la.
77.
647.
647.
78.
78.
56.
56. Donc mu nekk numéro bi nga xamante ne ku ci bëgg joindre là-bas mun nga ko woo, inchallah, comme ça il viendra se produire pour ton événement. Et pour rappel aussi, il se produit dans beaucoup de salles ici à Dakar, dans les hôtels éventuellement. De toute façon boo leen ko tobbee ci ay plateformes, même comme ce soit Facebook wala bu mu ci munti doon, di ngeen gis li nga xamante ne rek moom moo di ay affiche am. Donc je pense que Laba lan mooy sa Facebook exactement?
Laba Makalu.
Laba Makalu.
Makalu, waaw, Makalu, Makalou.
Voilà.
L A B A.
Comme vous l'entendez, donc boo leen duggee rek di ngeen bëgg a am toutes les informations yi ngeen di am ci moom ak fan lay produire. J'en profite aussi pour souhaiter ou féliciter, ñu ngi ci période boo xamante ne ñu bare ñu ngi def bac, Awa Gueye. Donc gis naa semaine bi ci TikTok bi am na ñu bare ñoo xamante ne ñu ngi doon def S wala G. Ndeysaan, xale yooxu nañ ba sonn, waaye képp koo xamante ne daal yaa ngi def bac, ñu ngi lay ñaanal. Mon fils Mbaye Ndiaye, j'espère que tu vas décrocher le bac. Je t'attends de pied ferme, mag sa yaay Biba Diaw ca Bordeaux. En tout cas, si tu ne l'as pas, tu seras chicoté. Mais en tout cas am na ñenn ñoo xamante ne seen résultat yi génn na, notamment sunu benn frère Abakara, le grand caméraman, talibi Serigne Modou Kara boobule. Moom itam elle en profite pour souhaiter, non, féliciter sa petite sœur qui a eu le bac. Donc elle s'appelle Nabou. Alors Nabou Kara sax laay wax, Nabou, la sœur de Abakara. On lui souhaite vraiment beaucoup de bonheur. Yàlla na ko Yàlla may ndam ay may ko kattan bu mu eggalee njàngam. Félicitations pour le bac que tu as réussi, ma très chère.
Awa.
Right, di féliciter ñëpp, képp koo xamante ni am yaa ngi doon def bac et di leen massawu because it's very stressful. Waaye di féliciter sama benn rakk di Babacar Guèye, di ko wax bettuloo ñu benn yoon loo xamante dañ ko doon séentu ci yow. Donc Mado, je pense que damay jaaree noonu rek tëj.
Effectivement.
Di remercier bu baax a baax, di ko ziar, mooy directrice camp pénal bi, madame Senghor.
Ah, Fatou.
Fatou, thank you so much, yow yaa ak sa frère boobu noonu bi nekk pavillon spécial. Thank you so much ci taxawaay bi and everything, appreciate naa ko. Di remercier tey sama benn rakk, moo ma sañsel tey, di Chic Baye Diarra. Chic Baye Diarra moo ma génnee ci, xam nga dafa tàng Mado. Moo tax nag blanc baax na, mais tamit nga def lu léger nii rek aussi baax na. Ku ma xam, xam nga añ bi moom ak yooyu, il faut que ma am na moo ko taajee. Yooyu mënul ñàkk. Mi ngi noonu di remercier everybody, waaye di leen wax ni cheveux bi ma takk nii ak lunettes yi ma sol ak bépp xeeñ neex pour sa kër, sa yaram, da ngay ñëw AG Luxe boutique bi nga xamante ni mi ngi fele ci Yoff Océan, côté Prix bi, nga daal di ñëw foofu noonu ñu jaay la yi, wala nga woo ñu si 78 455 91 91. Ku am sa xew nga bëgg cadeau, boo ma joxee sa budget naa la defaral lu important, lu nice pour nga mun ko yóbbu. Mado, di remercier aussi sa invité yi là-bas. Vraiment man dama bëgg nit ku yaru, dama bëgg nit ku dal, dama bëgg surtout nga nekk nitu public, dama bëgg, taamu naa si nitu public bu humble, te macha Allah gis naa ko ci yow ak sa team. Kon boog di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla gën leen a jëmal kanam. Di remercier sama réalisateur bi Mado.
Oui, Haj Malick.
Oh, spécial coucou to Yacine.
Yacine.
Yas Voilé. Yacine Lunette.
Yacine.
Yacine de démb dafa ñëw si anniversaire Bijou Ndiaye bi.
Waaw.
Yacine bale suñu table bi.
Déedéet.
Ak mantoowam boobu dafa bale table bi, besel ak ñaatam. Non, sérieux, xoolal, dafa bale suñu kii bi yëpp, plate yi di tuuru, mu ne ma lii laa bëggoon bàyyi fi trace. Xam nga Yacine ñàkk simple bi may jooy mi ngi noonu. Kon boog Mado, it was a pleasure. Di féliciter encore Coro Coro Mbaar Ndiaye, madame Seck, Yaayu Nene, massa coono, waaye yal na bébé bi dund te barkeel.
yaayu Nene.
Mado, xam naa buñ fi jógee rek fa la ñuy dem ndànk.
Inch'Allah, d'accord. Kooku nag moom moo di Coro Mbaar, wax naa leen ko, madame Seck qui nous a gratifié d'une belle petite princesse, qu'elle grandisse en sagesse. Comme ni ma koy waxee, Deshiba, tu as une petite sœur, moom itam ndax ci sama njaboot la bokk. Donc Coro Mbaar, nee naa leen papaam xam naa fi mu nekk kontaan na. J'en profite aussi pour remercier l'équipe digitale, parce que nee naa leen lépp loo leen gis ci li nga xamante ne moom moo di sunu plateforme, on a une équipe jeune et digitale boo xamante ne c'est dirigé par une dame. Kooku nag moom moo di Magui, Magui la belle, ñuy koy big bu baax a baax et toute sa team. Il y a aussi Pape Jean, ah, Pape Jean Sarr, moom itam sunu frère, il est topissime. Merci ci lépp li nga xamante ne yaa ngi koy def. Awa, ku lim daal da ngay jum, mais toute l'équipe bi nga xamante ne moom mooy gérer le côté digital de la Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di big bu baax a baax, di leen di rappeler aussi pour une meilleure prise en charge de tous vos besoins de couverture médiatique, yéen lu jëm ci wàllu conférence de presse, lu jëm ci wàllu visite de presse, lu jëm ci wàllu inauguration wala sax cérémonie officielle et cetera, le groupe Futurs Médias GFM, comme ni ngeen ko xamee daal, mi ngi mettre à votre disposition benn guichet unique boo xamante ne pour lépp loo xamante ne dafa jëm ci seen visibilité support. Ba tax na maa ngi ci woo képp koo xamante ne rek da nga soxla visibilité, que ce soit l'Observateur, que ce soit waa RFM, waa Record wala IGFM, surtout la TFM aussi. Boo leen fa ñëwee rek, lépp loo xamante ne da nga ko bëgg a fësal, mën nga ci profiter. J'en profite aussi pour demander ou bien faire un appel solennel à l'équipe de Hikvision mi nga xamante ne qui sont les premiers mondiaux dans le domaine de la sécurité, qui sont représentés ici par ma très chère madame Dieng Aïssatou, sama xaritu xol. Kooku nag moom mooy responsable li nga xamante ne moom moo di Totali Technologie, moom itam nga xamante ne lépp lu jëm ci ak vision moom moo koy jaay. En tout cas, je vous fais un appel solennel, ngeen ñëw joxe visibilité ci li nga xamante ne moom moo di groupe Futurs Médias. Boo leen ñëwee ci TFM, ñu wane lépp li ngeen di def. Di leen di wax nag sunu dëkk bi di Sénégal am na sécurité. Samba boy yi ñi ngi fi def ay jëf yi yoo xamante ne macha Allah. Waaye nag loo leen def rek maa rek day taali sax laay wax, jàpp leen ni que Sénégal c'est un pays boo xamante ne am na sécurité. Ku fi wër di agressé wala di def naka sa dul noonu, dëkk bi c'est truqué de caméra. Képp ku foone di nga def safaan ba duñ la jàpp, tu te mets le doigt dans l'œil.
Sénégal dëkk boo xamante ne dafa am sécurité, caméra yaa ngi fépp. Kon sóoraale leen seeni ay action, ngeen jubal, jubbanti seen comportement, parce que loolu nañuy xaar ci yéen. Doomu réew mi, da ngeen war a jàppale seen waajur yi, jàppale jigéen yi, yërëm seen bopp, ndax li ñuy naan jub jubalti, jubal moom moo lay tax a mucc. Waaye bu fekkee da ngay def safaan, maa rek day taali, caabi dina la féete ginnaaw, te période bii dafa tàng. Kon na ngeen gën a ànd ak seen sago, moytu bu baax a baax, nekk ci yoon bi nga xamante ne moom moo di yoonu jub bi ak jubal bi nga xamante ne moom la sunu président demandé à ce que ñu koy def. C'est très important, bëggoon naa lancer message boobu. Merci encore à toute l'équipe technique dirigée ci ginnaaw par ki nga xamante ne moom moo di Haj Malick. Ñi ngi koy bëgg bu baax a baax, di ko def un gros coucou, di remercier bu baax a baax a baax ki nga xamante ne aussi moom moo di Eva la belle assistante, moom mooy coordonner toute cette émission là. Ba tey boo leen fi ñëwee, c'est grâce à elle. Ñi ngi koy remercier, yaayu Karina, waaye léeg-léeg aussi mu switché. Ñi ngi koy bëgg bu baax a baax, di remercier aussi ki nga xamante ne moom moo di Papa Lay, moom itam di xale bu am yar. Ñi ngi koy bëgg. Ali, xaw ma fan nga nekk, mais on pense à toi, nous t'aimons également. Abdourahmane tey moom moo neexal baat yi, lépp lu neex loo leen dégg ci émission bi moom mi la. On a vu tout à l'heure aussi Abakara mi ngi fa, et puis le grand caméraman Ibou Cissé, kooku nag moom moo di doomu Ajaratu Fat Samb ca Kaolack, ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. Fatou, mon assistante, moom laa àndal depuis tey ci suba, mu jàpp ci liggéey bi. Madické caméraman, moom itam sama doomu bopp, il m'avait envoyé un message, ma joxe message boobu rek, ñu may leen un dernier son. Je pense que moom nañu nar a tëjee émission bi, mais di leen di remercier yéen ñëpp. Donc Madické nee na mi ngi nuyu bu baax ki nga xamante ne moom moo di Awa Diallo ak KP, waa KP. Donc Awa Diallo, waa KP, c'est de la part de Madické, sama doomu bopp. Son bi nag moom bi pa du ma ko may Youssou Ndour, du ma ko may ki nga xamante ne moom moo di Awa Gaye, du ma ko may sama bopp, dama koy may Ndiaga Ndour, moom mi nga xamante ne moom moo tax ñu nekk fii, di ko may ay soxnaam ak képp koo xamante ne aussi yaa ngi aimé émission bi et les internautes. Yéen nañuy may le dernier son de Laba, di leen di waxaat numéro de téléphone am, boo leen ko woowee rek dina ñëw ci seen ay événement, wala ngeen di ko suivre ci ay plateforme am, ndax incha Allah di ngeen mën a xam fan ak fan lay produire. Ah, moom mooy tëj, Laba mooy tëj. Numéro de téléphone encore.
77.
77.
647.
647.
78.
78.
56.
56. Let's go Laba. Merci Awa.
Ñu ngi jëm ci jongante bi ñu doon xaar, fexe woote jàmm gën suñu réew. Ba ci jàmm ngeen ko fas yéene def, ba jàmm ngeen, ba ci jàmm ngeen ko fas yéene def, ba jàmm ngeen. Dëgg la, ku ne am nga sa yéene, te sa yéene mën na bañ a bokk ak bu keneen. Bu mu tax ba ñu rayante, bu mu tax ba ñu bañante, fexe sàmm li ñuy jëriñ mu gën ci ñun ci jàmm. Sénégal jàmm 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 rek moo fi xaj. Ma ni fii jàmm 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 rek moo fi xaj. Modou Lo ak Balla Gaye ay doomi Sénégal lañu.
Bëgg naa leen.
Cet été, soyez prêts pour une aventure épique avec Summer eSport Show en partenariat avec le Comité national de promotion du e-sport CONAPES. Des compétitions de jeux vidéo intenses, des moments chargés d'émotions et des prix exceptionnels vous attendent durant le Summer eSport Show. Venez vivre des tournois de haut calibre sur Call of Duty Mobile, Street Fighter, eFootball. Des rencontres exclusives avec des joueurs professionnels et bien d'autres surprises. Inscrivez-vous dès maintenant sur www.esport.sn.
Entrez dans l'univers envoûtant d'une légende vivante de la musique. Le phénomène dont la voix fait vibrer les âmes et les cœurs à travers le monde. Hey, àdduna wërngal këpp, pare leen pour dund expérience musicale bu ngeen dul mës a fàtteeti. Buñ ne show, ne caaj, buñ ne spectacle wala buñ ne ambiance, xel ci kenn rek lay dem: le Faramaren Wally Ballago Seck dans une tournée européenne bu amul fenn. Lii Champions League la dee. Le 22 juin, Wally Seck nee na mi ngi Club Milano di leen si waajal li ngeen mës a gis. Le 28 juin 2024 te Songher Hall Stuttgart Untertürkheim. 29 juin, Wally Seck mi ngi ci Also African Pilgrimage Festival. 5 juillet nag, Bercy Bilbao le Faramaren woote ca Santana 27 février Sala Gold Rider. Le 6 juillet 2024, Belgique nag lay doon ca Lift Bruxelles. Lii ku ko raté raté lu doy waar. Ma ne Wally Ballago Seck nee na chaque soirée promet d'être un concert et une célébration de la musique, de l'art et de la vie. Waa Italie, waa Allemagne, waa Belgique, Hollande wala Suisse, laissez-vous emporter par l'énergie incroyable qui règne lors de cette tournée européenne exceptionnelle.